Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Bismillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu kenn seen tur ak sant, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla defal nu jàmmi àdduna, jàmmi alaxira. Mu mel ni niñ ko digge woon, suñu kilifa ku tedd nga xam ne at mu ne daanu ko dalal fii, mu indi waxtaan wu am solo, mawdu bu am solo. Daaw ñu ngi doon waxtaane Alquran ak Laylatul Qadr. Tey nu war a waxtaan ci asaka, muurum koor, ndax bari na ay njaxas yu bari yu ci nekk, yépp dana ko leeral. Muy kan? Maam Cheikh. Buñ ko tuddee ci Louga rek, xel dana dem ci maam Cheikh Ahmadul Kabir. Mu bàyyi ko ca kër ga ginnaaw bi ñu siyaaree Serigne Sayer Mbay may xalifa ba, di siyaare itam bu baax a baax taawam di Serigne Mor, nu bokk génn kër fii ci Louga, tabaarakallahu, di nuyu soxnaam ak kër ga yëpp. Waaye itam maam Cheikh Dia di jàngalekatu Alquran, ngeen xam ko ci yoonu Midina Salaam wi. Kon nag dañ koy jox rek mu nuyoo, commencé ko ci kilifa gam bàyyi ci kër ga. Maam Cheikh, bisimilah, tafadal masko.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna alhamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci yéen sa tur ak sa sant, di nuyu ñi ma fi fekk si, jiital ci directeur rajo bi muy kilifa gu mag gi, di ko baalu àq, di ko baal, ak mbooleem élément yi nga xam ne ñoo nekk ci rajo bi di fi liggéey. Fob nuyoo bi teg ko ci loxol al oustaz mi ma toogal, muy al oustaz Mbaye Ndiaye Mbadiar, nga xam ni ku ko xamul dégg nga ko, mu jottalil ma ko mbooleem waa rajo bi ñëpp rek. Maa ngi leen di nuyu, di leen félicité ci weer wi ñuy tàggu, muy weeru koor, di leen tatagal, di leen siyaare lu baree bari. Jërëjëf oustaz Mbaye.
Oustaz, tey dañu ñëw ci muurum koor. Lan mooy muurum koor ak nan la dayoom toll ci islam ak ci ban at lañ ko wàcc ci lislaam? Ñu ngi lay bàyyi ak kàddu gi rek, incha Allah.
Waaw al oustaz, gannaaw ba ma nuyoo jullit ñëpp, di leen tatagal, di leen sargal, maa ngi lay sant bu baax ci daje bi nga xam ne daje nañ ko fii ak laaj yi nga xam ne yaa ngi koy laaj, mu lépp jëm ci laay biir, ndax ad diinu an nasiha, diine laayante biir la. Di ci santaat suñu borom bu baax. Mu mel ne yaa ngi may laaj ci muurum koor.
Muurum naa ñaari tomb lañ koy def. Dañu waroon a jëkkee muurum koor, waaye itam yaakaar naa ne pour nga wax ci muurum koor itam, wax lan moo waral muurum koor ak lay gënal, moom la ñu war a jëkkee.
Waaw, muurum koor day li koy waral, soo demee dañ ni zakatul fitri sadaqatun waajibatun.
War la.
Waaw, zakatul fitri sadaqatun Waajibatun, maanaam joxe bu war la, maanaam azaka génnee muurum koor dafa war. Dafa war nag bu ñu ko déggee fii nihayati Ramadan moo koy tax a jóg, foofa lañ koy soxlaa ci fin weeru Ramadan, muy weer wi ñu nekk, nga xam ñu ngi ci fin bi, nga xam ne suba lañ koy séentu. Kon dañuy wax tey moo ci war a des ak suba wala gannaaw suba, ndax suba lañ koy séentu, bu feeñee xayrun, bu feeñut it fa lillaahi alhamdu wa shukru. Waaw, aywo. Kon loolu li koy waral, zakatul fitri sadaqatun waajibatun fi nihayati Ramadan, li qawli Ibn Abbas radiallahu anhu: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri taharatun li saayimi.
Bi maanaam?
Waaw, jëlee nañ ci Ibnu Abbas ci waxam mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na azakay muurum koor ngir lan? Tuhratun li saayimi, ngir laabal aji woor ji lañ ci jublu. Maanaam ki koy génnee na xam ni génne bi muy génnee muurum koor dafa am lu tax muurum koor jóg spécial. Mooy lan? Tuhratun li saayimi.
Maanaam rëcc rëcc yi amoon.
Waaw, mina laxwi wa rafasi wa toomatu lil masakini. Mina laxwi mooy rëcc rëcc yi nga xam ni amoon na ci biir koor ga. Yu rëcc rëcc yi nag mën naa doon lu ne. War rafasi ak jaxasoo gi nga doon jaxasoo jigéen ñi, mooy soxna yi. Ak yu demee noonu, rëcc rëcc yi am yooya. Wa toomatu lil masakini ak leel bi nga daan leel miskin yi ci biir weeru koor gi, ni ñi ko daan amal ak ni ñu ko daan amale. Loolu moo sabab dikku muurum koor. Wolof yi sax dañ ni nit ki bu fekkee da ko war a génnee, génneewu ko, dañuy aj kooram.
Dañuy aj.
Dañuy aj kooram, loolu wolof yi ñoo ko wax. Waaw, léeg-léeg da ngay dégg wolof di ko wax. Waaye daal képp koo xamante si teewlu nga ni ndeke muurum koor lañ ca jublu woon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def, digaloon ñu ko ñun jullit ñu koy def. Lan lay wundu, lan moo tax mu jóg? Mooy tuhratu li saa'imi min al-laghwi wa rafasi wa tu'matu lil masakin. Maanaam laabal aji woor ji. Yow mi wooroon 30 fan yi, muurum azakay muurum koor jooju ngay génnee daf lay laabal. Mu ngi ci lan? Ani laghwi. Minal laghwi mooy ci rëcc-rëcc yi nga amoon. Mooy rëcc-rëcc yi nga xam ne amoon nga ko daal ci sa biir koor. Ndax rëcc-rëcc yu nëbboog yu feeñ.
Yu mënul ñàkk daal.
Yu mënul ñàkk. Minal rafasi. Léeg-léeg da ngay ànd ak soxna yi ci biir ak yeneen ak yeneen. Léeg-léeg
maanaam ànd goo xam ne bokkul àndu jaxasoo.
Ànd goo xam ne bokkut ak àndu jaxasoo, parce que soxna si mën ngaa tëdd ca lal ba di dallu, soxna sa tëdd fa.
Waaw kay.
Ma yeneen ak yeneen am na yoo xam ne ñi may waxal, ñi may déglu xam nañ fi may waxee. Waaye nekkul rëccu rëccu da ngay nekk ci koor di def loo xam ne lii koor Déedéet.
neexul Yàlla.
Waaye day am rëcc rëcc yu ci nekk ci biir yoo xam ne yow mën nga ko bañ a xam, mën nga ko bañ a teewlu tamit. Man ngaa jàpp ni it loolu yàqul koor ga. Wala defu ca benn effet. Fekkete loola am na benn point bu mu marqué. Loolee nag génne bi ngay génnee muurum koor nag day laabal loola. Génne bi nga koy génnee daf koy laabal. Moo tax mu ni tuhratu li saa'imi min laghwi wa rafasi wa tu'matu lil masakini. Kon loolu moo tax muurum koor jóg. Léegi nag mu des kañ la koy génnee?
Ndax bu ñu commencé woor la koy génne wala dafa am heure boo xam ne lañ ko war a génne?
Déedéet, du buñ commencé woor ci la koy génnee.
Maanaam bu ñu commencé woor mën na koo génne.
Déedéet, muurum koor.
Waaw.
Xam nga wa tu'matu lil masakini moom, bu koor gi tàmbalee rek, bu koor gi tàmbalee rek, ba koor tàmbalee ba fi ñu toll, bis bu nekk ñi nga xam ne miskin yi ñoo leen tax a jóg ak dimbalee ngir Yàlla, moom bu koor gi tàmbalee rek ñu tàmbali ñi ko man.
Waaw.
Waaye muurum koor moom ñu ngi koy soxla ci, am na sax ñu ni, am na sax téere yu ni da ngay julli ji ba ñëw. Waaye li gën a wér te gën a wóor mooy joxe ko bala ngaa julli ji. Joxe ko bala ngaa julli ji. Xam nga tey jii, tey ku joxe muurum koor am nga tuyaabay muurum koor, am nga yoolu muurum koor tey. Ndax tey booy xool ñi njëkkoon a woor tey ak suba la ñuy sikki saa, ndax subaay seen bu njëkk ci ñoom. Kon boo ko génnee tey, ki nga koy jox, amaana boo demee amul woon lu mu def ca korite ga. Amaana boo demee ay njabootam ña nga ca kër ga soluñu ay yére. Ak yeneen ak yeneen i sew-sew yu ci biir kër gi. Amaana boo ko joxee tey ca jox ko lu am solo, Yàlla mën naa dogal yow defar nga kooram. Kon yow am nga tuyaabay muurum koor.
Dëgg la.
Waaye boo négee ba suba, bañ julli ji, ba suba di bisu julli gi, nga xëy suba ñi ñuy waajal dem ca jàkka ja, ngay génnee muurum koor di séddale. Su boobaa tamit am nga tuyaabay muurum koor, waaye tuyaaba jëggan dëgg-dëgg nga joxe ko avant loolu lépp.
Ndax ki nga koy jox man koo jariñoo, xelam mën a dal balaa julli ga, balaa muy dem.
Ndax nit ki maanaam mën naa amu ko, mën na ko lebi wala mënu ko lebi?
Waaw, muurum koor moom ku ko amul ku ne wàcc na la.
Mais boo ko lebee te yaakaar a fay nag?
Boo ko lebee te yaakaar a fay mën na nekk. Bu fekkee yaakaar nga koo fay, mën nga ko leb. Waaye boo ko yaakaaru te fay fenn, joxe ko waru la. Ndax innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawaa. Beneen xadis ba ni niyatul mumini ablax min amalihi. Jullit bi la nga yéene nga ni bu ma ko amoon danaa ko def, awma ko, defoo ko, tekki wut ne rek yool ba ba tey yaa ngi ci biir.
Par exemple comme man tey aw ma muurum koor, aw ma lu ma ko génne, gars yi jox ma muurum koor, ndax mën naa ko cee génnewaat?
Déedéet. Yow amoo loo génnee muurum koor, da ngaa yeyoo muurum koor, daje nañ la muurum koor jox la ko ngir nga dimbandikoo ko. Su boobaa génn yow comme amoo ko rek joxe muurum koor waru la. Buñ la joxee nag ba mu bari sa kanam nag, dañ la ko jox ngir dimbali la. Waaye bu boobaa génne muurum koor warul, parce que ñoom dañoo indi jox la. Muurum koor lañ indi jox la. Kon muurum koor mi dañ la ko jox, yow joxewaat ba waru la. Yow fexeel ba liñ la ko joxee rek maanaam mu jariñe la noona. Waaye amoo loo, comme amoo, yow leer na la amoo loo génnee muurum koor te munoo koo lebi, wala boo fa nga yaakaar ni boo ko fa lebee du fa jàppandi, wala boo ko même bu fa jàppandee yaakaaragoo fay ci date ba nga ko soxlaa, su boobaa muurum koor da lay wàcc, ndax Yàlla tegul benn bakkan lu dul lu mu àttan.
Question boobu leer na.
Waaw.
Daa ñu continuer.
Voilà, léegi nag mu des nag wa tajibu ala kulli muslimin. Waaw, ala kulli muslimin zakaran. Muurum koor day war bépp jullit bu góor. Wa tajibu ala kulli muslimin kaana zakaran, bépp jullit bu góor muurum koor dalay war.
Bu jigéen?
Aw unsa, saxiran, saxiran aw kabiran, xurran aw abdan. Day war góor, day war jigéen ju mag ak ju ndaw, da leen di war moom muurum koor. Kon góor rek du caagi ni borom kër gi rek mën na ko, war na ko mën a génnee. Waaye yow jigéen ji kilifa kër gi tam mën ngaa génnee muurum koor ni mu waree borom kër gi. War na la, ndax téere yi loolu lañ jàngale. Moo tax mu ni wa tajibu ala kulli muslimin kaana zakaran aw unsa, saxiran aw kabiran, xurran aw abdan. Fu ñu wéer loolu? Li qawli Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri saan. Jële nañ ci waxu li qawli Omar ibn al-Khattab, jël nañ ci waxu Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, mu anhuma, mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day farataaloon na zakatul fitri, muy asakay muurum koor. Yonente bi farataaloon na ko. Loolu Omar ibn Khattab moo ko wax, li qawli Omar ibn Khattab, moom moo ko wax. Dena jële woon nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na farataaloon na asakay muurum koor. Saan, nee na saan lay doon.
Saa mooy lan bi maanaam?
Saa ci laay ñëw. Dañ ni saan min tamrin aw saan min sha'irin ala al abdi wal hurri wal zakari wal unsa wal saqir wal kabir. Mu ni da nga koy génnee saa ci tàndarma, aw saan min sha'irin. Sha'ir lépp luy nuroog pepp rek pepp la: ceeb, mboq, dugub, bele, tiñ, xeet yooyu nuroog pepp yëpp ci sha'ir la dugg.
Saa xam naa yàgg nga bay de.
Waaw, xeet yooyu yëpp ci sha'ir la dugg. Waaw, kooku dañ ko cee génnee. Mu ni lan mooy saa? Léegi bu ko ca génnee, alal abdi dafay war ab jaam, wal xurr ak asgor. Asgor nag buñ ko wax ci bu njëkk baa tax, wa zakari wal unsa, góor ak jigéen, wal saxiir wal kabir. Hadis boobu rawaahul Buxaari wa Muslim, Buxaari ak Muslim moo ko solo. Mu ñëw ci alwaajibu fi zakatil fitri. Alwaajib aji war ji ci joxe azakay fitri, murum koor, nañ lañ koy joxe? Lan moo ca war? Saaun. Yaa ngi may laaj léegi lan mooy saa. Saaun an kulli fard, an kulli fardin, maanaam da ngay joxe bopp bu nekk day génnee saa, bopp bu nekk day génnee saa, mooy muddu bu ma la ko doon wax ci wolof. Wa saahu, saa ci boppam arbaatu am daadin, ñeenti muddu lay doon. Saa bi ma laaj, benn saa bu nekk ma ngay signifier ñeenti muddu. Kon ñeenti muddu moom ngay def, moom ngay indi doog a am saa. Lan mooy ñeenti muddu? Wal muddu mil ul kaffayni al mutawassitatayni, mooy nga dajale sa ñaari loxo yi nii, mil ul kaffayni, nga di tepp sa ñaari loxo yi nii, tàllal ko, dajale ko, mooy mil ul kaffayni. Dajale bi mooy al mutawassitayni.
Yëkkati ko ci kaw.
Nga def ci ba mu fees, teg, defaat ci ba mu fees, ba muy ñeenti yoon, mooy tolloog benn saa. Kon ñeenti muddu mooy benn saa.
Est-ce que jamono bi ñu toll, ndax ñeenti mudd Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digale woon, Ndax amul luñ ko mën a tollal ci ay gramme wala ay kilo?
Waaw, aha kay, xam nga ñeenti mudd yooyu dañ ni wa yuqadri bi kilogramme may ni, maanaam wa yuqadri ñu ngi koy gam-gamle bi ci kilogramme may ni, maanaam lu tolloog 1 kilo, kilogramme may ni 2 kilos. Egg na ci sax ba léegi li gën a wér gën a leer 2 kilos. Am na sax ñu ne 2 kilos 500, mooy 2 kilo ak genn wàll.
Ëpp gën manqué.
Waaw, waaye ëpp moo gën manqué. Waaye ala kulli xaal 2 kilo yi moom wér na, ndax ñii dañoo indi lii, ñii indi lii. Waaye saa boobu ci ni ko ñeenti mudd yooyu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan def, milul kaffayni al mutawassitatayni, ñun ñu indi ko ci mudd boobu muy di xool bopp bu ne ñu génneel ko 2 kilo. Loolu buñ ko doon xayma ci xaalis, boo defee bopp bu ne 1000 francs baax.
Waaw, foofu bala ngaa jàll, maanaam comme dañu ko ordonné ci kenn ku ne la ngay lekk, comme Sénégal léegi ceeb moo fépp doole, suñu mbokki njóobeen ni xam nañ ci bu baax a baax. Léegi nag ku ne xam ne ceeb ak dugub tolluwuñu njëg, ngay lekk ceeb bëgg ko génne dugub, dina mat wala du mat?
Waa non, loolu mënta nekk, ndax dañ ni bi mu la nee wa yuqadri bi kilogramme may ni, lan la ca teg? Min xaalibi xuutil baladi.
Waaw, moo tax ma ni loolu.
Merci. Ci li ëpp ci lu waa dëkk bay dundee. Man su ma dee lekk per xaw ma nu ñu koy waxeeti, façon ceeb yi jigéen ña koy xam, parfumé, wala ceeb bi gën a seer, ma koy lekk.
Ceebu patron yi.
Ceebu patron yi. Asakay muurum koor ñëw, ma dem fee ca dëkk ba jënd ceebu risaatol bi, dikk ni dama koy génnee muurum koor. Génnee nga ko, mais amoo tuyaa bay muurum koor. Su fekkente ni si ni man lekkuma lool, yàpp laay lekk. Chaque 5 fan yu ne ma rey gàtt, soxna si def ci frigo bi, waa kër gi di ci lekk. Bu jeexee ma reyat gàtt, am na ñuy def noonu. Asakay muurum koor jot, ma dem fee peese ceeb ni nañ ma génneel. Loolu téere yi jàngaluñ loolu. Ci li ngay dunde, dañ ne lu ëpp la waa dëkk bay dunde. Waaye dama ni li ngay dunde yow, li nga xam ne sii nii yow moom ngay dunde, génnee ca muurum koor nga joxe ko. Ndax waa dëkk ba li ñuy dunde li ci ëpp, la ci gën a seer tey dugub, am na ñu koy def dugub. Waaye dugub tamit ki koy génnee xëy na mën ngaa dem a dem a dem ba yow maanaam wërsëgu dugub nga yor. Xëy na dugub ji ngay génne it yow leer na la moom ngay jëfandikoo, su boobaa mën nga koo génne. Waaye daal doo fekk loo xam ne yow doo ko jëfandikoo nga di ko génnee. Loolu moom mënta nekk. Moom li ngay jëfandikoo rek ngay génnee. Li nga xam li ëpp ci li waa dëkk bi di jëfandikoo moom ngay génnee. Su ko defee ki nga koy joxe dana ko jariñ. Waaye li ëpp nag ci muurum koor ci sama gis-gis, wala boog ci li ma yër ci yenn téere yi, mooy boo génnee muurum koor, ñun taamu nañ ko ci fa dafa ne la fii min ci tàndarma wala lu xeetoo dugub. Waaye li man li ma gis, tàndarma wala dugub ak yu ko xeetoo, koo ko jox da koy jaay.
Da koy jaay.
Da koy jaay.
Kon mën na ko génne ci xaalis.
Merci, foofu laay bëgg a waxee. Muurum koor mën nga ko génne ci xaalis, te man jàpp naa ne xaalis boobu sax moo ëpp tuyaaba, moo ëpp yool, moo ëpp yërmande. Ndax ki ngay jox xaalis bi tey, boo ma génnee woon, bu fekkoon waroon na maa génne juróomi bopp, bopp bu ne 1000 francs muy 1000, ma dem génnee fii dajeeg Sawru Faal, yëkkati 1000 ba jox ko ko, jàpp naa ne dana ko jëriñ. Waaye bu ma daje woon moom jël 5 kilo yi dugub jox ko, lu tolloog dugub ja jox ko ko.
Maanaam bu ko jaay sax koy wanteer.
Da koy wanteer, parce que boo demee fee ci bitig ba di ko jaay, dugub ja la mu war a jar duñ la ko fay, parce que dañu xam dañ la koo jox dong. Bu kilo doon jar 100, dañ naan la dañ la koo jox dong, naa la fay 200 wala 300. Kon ñi koy génnee nañuy dañ koy calculer, def ko xaalis, jox di ko joxe, di ko joxe, te ña ko joxit ña ko moom.
Ñan ñoo ko moom?
Waaw, voilà, merci, ma ngoog. Murum koor dafa am ñu ko moom, ndax téere yi dañ ni tuuta zakatul fitri lil mustahiqi, maanaam dafa am ñu ko yeyoo spécial, des na ko jox ña ko yeyoo. Mooy ñan? Zakatil wajibati allazina zukiru fil ayati sabiqati xayra anna al fuqaraa wal masakin minhum awla biha. Maanaam dañ ni azaka ñi ko xam ne ñoom ñoo ko yeyoo mooy faqir ak miskin. Faqir ak miskin.
Mais oustaz, bala nga jàll foofu, dogguma la, lan moo teqale faqir ak miskin?
Waaw, merci.
Parce que bari na ñoo xam dañuy jàll foofu rek jàll.
Waaw, de am nañu ba léegi Lu laaj nga lu am importance.
Nga ngeen ko leeral.
Loolu ñu bëree bari sax léeg-léeg loolu da leen di jaaxal. Léeg-léeg man yàggul dara, am na dëkk ma demoon, am ko ma koy laaj, daa ma faqir, mal farqu bayna faqir wa miskin, lan moo leen teqale? Faqir moo gën a fort miskin.
Ci nan?
Faqir mooy koo xam ni fi noonu ñun ñi toog ñii ñëpp ay faqir lañ. Xam nga luy faqir?
Waaw.
Faqir mooy koo xam ne amul dund ren ba diwoon.
Allahu akbar.
Yow añ leer nañ la, am nga ndékki, am nga ndékki tey, am nga añu tey, am nga añu suba, am nga reer. 2 fan yi sa dépasse, sa reer lépp, 2 fan yi assuré nga ko, waaye ca topp wóoru la, faqir nga.
Miskin nag amul yooyu yëpp.
Amul dara.
Amul dara. Moom bu xëyoon mi nga mën naa tëdd ba fajar sax muy xalaat bu subaa lu muy ndékkee. Kon miskin a gën a metti faqir. Mi ngi xalaat lu mu ndékkee, mi ngi bu kër këree ba ndékki, mi ngi xalaat lu mu añee. Waaye faqir moom am dana am ndékki, am añ, am reer, mais mën na ko bañ a am suba.
Leer na, tontu bi leer.
Waaw, looloo moo di séparé diggante faqir ak miskin. Moo tax faqir moo gën a kawe, moo gën a kawe miskin. Moo tax joxe azaka boo koy joxe, jox ko ñaar ñooñu. Faqir yayoo na ko, miskin yayoo na ko. Miskin nag fi mu toll nii ci jamono ji kenn mun faqir moom mënees na ko xam, waaye miskin bu méttee métti kenn mënu koo xam. Diw miskin la moom, gis nañ ko ci téere rek, waaye kenn mënu ni kan moo diw miskin la.
Sénégal dañoo diw wala kaanal.
Waaw, moom waaw, diw miskin la, diw faqir la daal mënees na ko xam, parce que faqir mooy ku dencul ren loo denc, jël denc mu denc mu toog di la xaar ba déwén doo ko laal te yaa ngi dund, te yaa ngi dund. Ku mënut loolu rek faqir ga. Waaw, kon loolu moo séparé faqir ak miskin. Waaw, loolu laa ci doon leeral. Kon azaka ci boppam, wàllu joxe bi dafa am solo, ndax booy xool ni ñu wooree 30 jours yi nii koor gi, am na ñoo xam ne xam nga fii sànq dama laa wax ni la wa toomatu lil masakin yi, leel miskin yi. Ba weeru koor tàmbalee ci lañ commencé di leel miskin yi. Lan mooy leel miskin yi? Ñi ngi joxe seen alal 24 heures sur 24. Man mii daara alxuraan la yor, chaque jour dafay ñëw ci ay ndogu yoo xam ne du ma xam fu ñu koy toggee, xaw ma ko. Diggante mboolem xeetu yu ñuy naan ak yu ñuy ñam wu ñuy lekk, xaw ma ko.
Salaam ci kàddu gi.
Ca daara yu baree bari, barki dem maa ngi jaaree sëñ jili bu sa ji, maa ngi koy nuyu di ko ziar, benn dongaam bu jigéen bu ñuy wax soxna sukk soxna xaw ma nan Mbàkke, maa ngi fàtte tur wi. Dafa mokk wàccul alxuraan, ma dem fa, nii la ko waxee. Te daara yu bëree bëri nii lañ kooku mooy tomatul masakin.
Kooku sama sët la.
Merci. Def bi ñuy def loolu am na lu tax ñu di ko def, parce que loolu dañ cee bëgg a dajeeg yërmande suñu borom. Ndax weeru koor yow nga jóg di defar ay bernde di ko jox, léeg-léeg nga bett nit, léeg-léeg nit bett la ci wéefam ni la nangam, nga xool xam ni lii diwa te woowu la bam la koy jox. Mais mel na rek yow tey ma jekki-jekki rek woowu ma la, nga jekki-jekki rek envoyé la 50 000, waaye boo xoolee da nga gis maam Cheikh Dia te woowu ma la. Kon njuumte amul foofu, da nga xam ne kii li muy def yàlla tax.
Yàlla tax.
Am na ñoo xam nag dañuy sol seen daal dem di ko jëli, waaye jëli boobee ñañ koy jëli ñu fexe ba ñi koy jëli bu ko nit jël seen ren nga marqué ko, bu ëllëgee bala ma koo jël si nga jox ko day gën.
Kon kooku moom leer na la miskin la.
Leer na la miskin la, parce que yow kii at mu nekk mu ñëw ci yow, mu ñëw ci yow jël si, at mu ne mu ñëw ci yow jël si. Yow kii bu dew bind ko liste ña nga mën a joxe teg te denc nga wut ci sun borom, ndax yàlla daf ni benn ji yowmal xiyaam sëñ Saam nee na sun borom dafa am jaam bu ñëw ci, dafa woo benn jaam ba mu ñëw, mu ne ko bis sàngam feebar naa seeti woo ma, sun borom moo ko wax. Mu ne ko nan ngay feebar seeti woo ma? Mu ne ah kay sama jaam diw feebar na te seeti woo ko, te boo ko seeti woon nag ma fa fekk. Kon maanaam loolu mënees na cee dajeeg sun borom, maanaam waxin la, mënees na ko cee dajel, parce que weeru koor wi ñu ngi ci fin bi. Tey boo demee dëkk ba ma nga fees dell, ña fay nekk ñëpp genn wàll ga ay boroomi kër lañ yoo xam ni daanaka rek la yàlla xam doy na.
Moo tax daal kon sunu borom tam bi mu ko indee ba'da auzu billahi ci bismillah innama sadaqatu lil wal Jeex na.
fuqaraa yi wal masaakin. Jeex na. Bu leer dafa leer, wax nga ko. Joxe bu mën a doon faqir yi miskin yi rek ñoo ko tax a jóg.
Léegi nag léegi foofu bala ñu ñëw ci wala amilina alayha, dafa am lu may gis ci biiru génne asaka. Juróom li yàlla tudd foofu, gisuma ci jël asaka tabaxe ko jàkka, gisuma ci asaka tabaxe ko école. Te léegi dafa am, ndax dafa am lu ko mën a daganal wala?
Maanaam Maanaam
En tant que borom daara. gis naa ñoo xam ne asaka yi dañ koy dajale ba mu egg, bàyyi fi fuqaraa yi, bàyyi fi masaakin yi, dem tabaxe ko école wala ñu dem tabaxe ko jàkk.
Gis nga al oustaz Mbaye Ndiaye Mbadiar, yaa ngi laaj laaj bu am solo.
Waaw.
Laaj bu mata faram-fàcce. Ndeysaan da nga laaj rek sama xel dem ci borom xam-xam bu tedd ba Baye Sam. Maanaam yu mel nii yëpp da ko leeral, da ko wax. Ndax gis nga ni ñuy def nii di jëli azaka yañ waroon a jox faqir yi ak néew ju doole yi, nee dañ koy tabaxee jàkka yi. Loolu ci seen nafsu dong lañ koy teg.
Ci bakkan ah loxo ndaw de.
Seen nafsu dong lañ koy teg, ndax li tax mooy yow lii nga tabaxee jàkka ji, tabax ko fii, nit den naag jàkka ji añut réerut ndekkiwut, doomam feebar na mënu koo faj, jabaram feebar na ba xëy faatu mënu koo faj, néegam lakk na ba lalu jabar jaag la ca nekk lépp takk ba jeex, nga di ko gis bis bu nekk, Nga dem jëggaani te ba pare la ngay jëggaani pour tabax jàkka ji, suñ la joxoon 10 millions, 6 millions ba ngay def ci jàkka ji. Loolu ñun ñëpp maasaloo nañ xam ko.
Allahu akbar. Wallaay ndeysaan.
Léegi nag yow nga ni nga bëgg a dugal sa bopp nag ci, nga bëgg a dugal sa bopp nag ci man banaa masjidan lillahi banaa laahu lahu baytan fil janna.
Fil janna.
Yow noonu nga ko bëgg a dugalee sa bopp. Ndax yonent bi moo ne ku tabax jàkka, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku tabax jàkka ngir Yàlla, Yàlla dana tabaxal kër ci àjjana. Waaye tabax jàkka ngir Yàlla jafe.
Mais foofu xoolal jumla bi lan nan la taxawee, maanaam foofu maanaam yow la concerné de, te léegi Yàlla moo la joxloo, kii yaa war a joxe, kon bokkuñu.
Bokkuñu. Xam nga nit ki ci boppam, jullit bi daal, li nga xam ne si daal moo gën a wér te téere yi jàngal ñu ko, jullit bi daal, jullit al muslimu aqul muslim, jullit jullitay mbokkam. Nit ki ci boppam da ngaa war a bàyyi xel ni fii la la Yàlla wàccee ci kaw suuf si, dëndëm bii ba nga fiy ñëw indi woo fi dara, te boo li nga fi yore moo la ko jox, te booy dem it doo ko yóbbaale. Kon yow Yàlla dala cee dafa nekk tool yi, borom xam-xam yi dañ ni adduna ay tool la yoo xam ni da nga fee wàcc ñëw fi, boole dem nga ci sa njaatige jox na la jiwu. Bu ma doon wax, boo ma ne woon kuy njaatige, dama naan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bañ ko gisatul bàyyee nañu alxuraan. Kon alxuraan mooy njaatige lu mag la. Nga dem ci sa njaatige lu mag la, alxuraan laaj ko jiwu, mu jox la jiwu, nga ñëw ci terrain mun la tool a ngi nii, ana tool ya? Duggal ci alxuraan ay yu bare bari, lan tanaalul birra ngi fi hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa anfaqtum min shay'in fa inna Allaaha bihi aliimun. Demal ci masalu llaziina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillaahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallaahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallaahu waasi'un aliim. Ak aayaat yu bare bare bari yoo xam ne bu ma ci ñëwoon dañuy changé thème bi, day soppeeku te loolu lay bañ.
Mais lépp mi ngi ci biir parce que loolu ndimbal la.
Lépp mi ngi ci biir. Yow nga ñëw ci teer toolub suñu borom bi, nga man sa bopp ci côté bu nekk, nga la waay dimbalil sa bopp ëllëg ci bis bu sa saa matee, parce que wala ñu axira laahu nafsan izaa jaa ajaluhaa te kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Nga ñëw ci toolu suñu borom bi, nga ji, nga gis ci sa bopp ngir ëllëg boo dajeek moom. Ndax wax naa la léegi ki ni ki Yàlla woo ëllëg yabal xiyaam ba mu ñëw bis penc, diwkaay mu ñëw, mu ne ko sëggal, mu sëgg, mu ne ko feebar naa bis sàngam, seet si woo ma, Yàllaa ko ko wax. Mu ne ko yow buur bu toll ne nooy feebar ma seet, mu ne ko sama jaam, ah kay sama jaam diw feebar na, seeti woo ko, te boo ko seeti woon fekk ma fa ma toog.
Jërëjëf. Léegi beneen question bi ma la bëgg a laaj fii, bàyyi leen continuer, maanaam ci aaya bi wala amilina alayha, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dajale, dafa am maanaam boo amee bërigo dugub am nga ca 20 kilos, wala boo amee bërigo dugub am nga ci 50, wala naka la?
Waaw, xam nga mooy ñiy dajale asaka.
Waaw.
Di ko joxe.
Waaw.
Comme lu mel ne li nga wax ci affaire jàkka yi.
Waaw.
Waaw, loola am na ci foo xam ni l'islam daf ciy ànd ak ñoom. Parce que bu fekkente ni si nii tey ñii jotiwuñ fële, ñu koy jëggaane ji. Yow Oustaz Mbaye Diagne Mbadiar joti nga fa, man nga faa dem, te pexe ya ngay def ba recenser ay nit, dem jël fexe ba jébbale loola, ñu jox la ci ndimbal la, nga dikk fexe ba partagé ko ci ni nga ko soxlaa, kooko la nga ca gañe l'islam topp la ca lu dul li tuyaa ba nga cay am. Parce que tam ñii li tax ñu jot ci yow yaa tax ñu jot ci, parce que wolof dafa ni lëg bu màccee alom war naa gërëm coy.
Moo tax daal di mën cee lekk.
Moo tax boo déggee kooku ba tey day firi ko ci sax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, kooko def loolu day dugg ci aaya boobu. Aaya boobu lu mu wax, lu baax kenn mënu ko am lu ni da ngaa fekk la nga gën a bëgg nga joxe ko. Yow am nga jot gi, am nga moyen bi, am nga papier yu ko mate, jóge naa fi dem naa ca kaw bitim réew, lijjanti naa som bopp indi, waaye nag du ma ko dem lijjanti ba pare dikk fii nag dem defaree ko samay bien bopp, jënde ko ay oto, takk ko ay soxna, tabaxe ko ay kër.
Aka see bari.
Buñ ma joxee la 1 million, ma dikk jël 2 millions ba partagé ko ci ñàkk fayda, dajaloo nit ñi ci naaju tàng wi, kenn ku ci ne nga filmer ko, publier ko ci réseaux sociaux yi.
Aka bari.
Loola jàpp nga ni nit ñi nga koy def, mais sa bopp nga koy def, parce que xooloo ci Yàlla. Nit ku mën a doon ku nekk, gëmal ni da ngay laloo sa ndeyjoor ci bàmmeel. Jullit da ngay dimbali sa mbokk. Sidina Omar bun Xataab radiyallahu anhu mii di nekk ñaareelu xalifa yonent bi, bi yonent bi talaata bi Babacar nelawee mu génne jamono, Sidina Omar toog. Omar bi muy toog, bu doon suñu jamono bi multimilliardaire la bi muy toog. Omar bi muy toog ci xilaafa gi mi ngi ak lépp. Mais Omar bi mu demee tuuti, dem na ba benn mbubb la dese. Ana alal ja fu mu ko dugal? Fii sabilillahi. Am na guddi Omar menn mbubb mi mu dese tilim na, mu dugg ci néeg bi tëju, summi yére bi jox ko soxna si, soxna si jàll ca wana wa di ko fóot. Benn waay ci jullit ñi am jafe-jafe ñëw ci buntu néeg Omar di fëgg. Bi mu ne koŋ-koŋ, Omar xam li ko tax a jóg. Omar ñëw ba tolloog buntu bi ni ko am na ñoo xam ne bu guddee seenu néeg la ñuy sol. Xaw ma dégg nga maam déet.
Dégg naa wolof de.
Omar bun Xataab
En tant que bu doon jamono bi.
Booba moo téye jamono ci ndeyjooram. Ana lim yoroon? Waaye bu doon suñ jamono bi, sato boo romb ñu ni diwa ko moom. Te li muy jëli ñiy romb kan moom moom, yow mi naan kan moom moom, am nga ci wàll, parce que pour représente publier na sa tur fële. Gis naa fii bu ma duggee internet bi, daanaka ñu bari dañ ciy dugg. Da ngay yër, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xam-xam boo gis xam koo gën réere ko. Da ngay gis parfois ay nit di joxe loo xam ni ñu koy ñu nit ñi di ca sonn, naaj wi tàng jër, ñi boot doom, ñu jël ko, filmer ko, dugal ko ci réseaux sociaux yi, publier ko ñëpp. Waa boobu joxe, est-ce que am na tuyaaba? Yonent bi jàngaluñu woon ni sa loxo ndeyjoor bi li muy joxe bu ko càmmoñ bi mënee gën a bañ a yëg moo gën. Ay mbiri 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 mbiri. Léegi kon li ngay def di ko publier, même boo ci jubloo ña ngi koy defal fële, kooku fële laa lam doo.
Su ma la déggee maanaam ci wax ji, comme ni nga waxee ne kon maanaam tey ku nekk Gambie, ay miskin ña nga Gambie, ay ñu ko soxla ña nga Gambie, ndax yow nga nekk fa di liggéey, ndax da ngay jël sa muurum koor yónnee ko Sénégal wala franc noo ko war a def foofu?
Waaw, xam nga loolu tamit.
Nuyu suñu benn
Merci, merci, laaj nga lu am importance. Mi ngi mel ne man mii tey fii laa dëkk Sénégal, dëkk Louga, dëkk Sanc Ba Noor, kër Maam Chambay. Ma jóge fii dem Gàmbi, nekk fa, yore fa daara, toog fa di fa jàngale. Azakay muurum koor jot, gis naa ñu ko yeyoo foofa, ma ne dama leen koy jox muurum koor fii. Ñi ma bàyyi fii dañ maanaam ameel leen ko, dañ ma koy laaj. Muurum koor, borom kër bu ne dafa am ñoo ko ameel. Muurum koor ni ñu koy joxee ñun, maanaam joxe bi yaa ma neex lañ koy joxee. Da ngay jéggi koo ko war a jox, dox genn wàllu kilomètre wala 100 mètre dem di ko joxe. Parfois nga nit yor muurum koor romb koo xam ne moo ko gën a yeyoo ki koy yëti.
Allahu akbar.
Du jeex sax boo bu subaa toogal bala ba nga xool li ma lay wax, da ngay ne lii la sëñ maam Cheikh ja doon wax. Maanaam muurum koor ni mu lay waree, boo maa nga Gàmbi dafa liggéey, naa calculer sama muurum koor fii ma joxe ko, ñeneen ña yeyoo foofu, ku ma mën a dimbali sama wërsëgu bopp, ma yëkkat sama wërsëgu bopp jox la.
Alhamdulillah.
Ndax gis naa daaw rek, gis naa ko, boo ko tuddee danaa ci tudd ku mel ne président Ablaye Diop. Teg naa ci bët, chaque koor day yebal ay éléments yu bare bari, tubaarkàlla, ñu jël ay saaku soble di wër nit ñi di ko joxe, te buñ ne suba la korite lañ koy def. Xoolal jooju tuyaaba. Même loolu boo ci wutut suñu borom, même boo ci wutoon njëstal sax, da nga ci am tuyaaba. Te ba pare man jàpp naa ne ñu koy def loolu wutuñu ko ca, parce que yow mi jënd saako soble, te surtout jamono bi nga xam ne soble 8000 lay jar. Démb ba ma téléphoné bitig bee di ko laaj, mu ne ma saako soble 8000 lay jar. Ma ne ko saako pomme de terre, mun ma 8000 lay jar. Xoolal fi yëf yi fi mu egg ci lu daan jar ay 3500, dégg nga. Léegi nag yow nga yëkkati saako soble buy jar 8000 ak saako pomme de terre buy jar 8000, fekk Oustaz Mbaye Ndiaye Mbadiar nga jox ko, kooku am nga tuyaaba ju mag a mag. Waaye boo rombee Oustaz Mbaye Ndiaye Mbadiar dem fekk koo xamante ni si nii bu xëyoon, bu ko neexoon xëy suba jënd 10 saako nga jox ko, amatu amu kooku amoo joxe nga sa alal, amoo ca tuyaaba, sa alal dem na.
Wallaay dëgg la.
Kon loolu moo séparé azakay muurum koor, ñi ko moom ak ñi ko moomul.
Léegi bala noo ubbi antenne bi, ñu ngi nuyu Baye Ali Sow mi ñuy woo, waaye itam nanu mayal tuuti rek. Ah, maanaam baatu bi Yàlla tudd wal xaarimi, ndax ñi topp di leb comme maanaam ñi nga xam ne ni si dañuy leb wala dañuy am ndawtal, est-ce que ñoom dana dagan ci ñoom ñu jox leen ko wala?
Maanaam topp di leb.
Da ngay gis ku leba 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 leb ba mu neex ko ba ami bor, ñu war ko yóbbu gendarmerie, wala mu lekk keesu jàmbur, wala mu leb, wala ñi nga xam si, ndax léegi Sénégal gis fi ku dugg lislaam ñu koy miinal yombatu fi, parce que naafeq yi tax. Waaye baatu goreel bi ndax mën naa dellusiwaat ci ñi nga xam ne dañoo lekk kees wala dañoo lekk ndawtal wala dañoo am ay bor, ndax mën na man.
Waaw, loolu li nga wax maa ngi koy doog a dégg.
Waaw.
Xam nga loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy képp ku suturaal ab julit te Yàlla tax, Yàlla dana la suturaal ëllëg fu sutura jafe.
Kon ci baasu satara la dugg.
Waaw, ci la jóge. Am na sax feneen beneen xadis bu mu ni képp ku dul yërëm ñi ci nit ñi ci kaw suuf, ki ci kaw du la yërëm.
Mais jigéen ñi dañuy dugg ci teg bu ñu mënul de.
Merci, maa ngi ñëw, ci laay ñëw.
Waaw, ñëw.
Loolu jigéen ñi dañ koy faral di def.
Suma góor ñi.
Góor ñi, man gis naa koo xamante ni si nii, te loolu lépp dañuy am loo xam ne li tax mu xaw a jafee faram fàcce. Ñenn ñi koy def, booy seetlu ay problème yu nëbbu yun munta publier mooy tax ñu koy def. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam si day dem ci fu lebukaayu xaalis lu mel ne yi xew mutuelle yi wala banque yi, jël fa alal jublu woon ci di ci liggéey, mu yàqu ci loxoom, ñoom ñu koy topp, mu taafay ñu sisir ko, nangu këram Wala ñu nangu lam joroon a yor. Kooku dèjà yëpp dem na ci ndóol gu méttee métti. Su boobaa kooku ba tey muurum koor da koy war ci fànn yii. Benn, ñu jox ko lu ko jariñ, loo xam ne mën na koo jariñ, mu yebale ko ci këram, wala ñu dajale ko ba mu nekk som. Lii kat nañ ko ci suturaal, mu remplacer lii ko waroon a teg sanction bii ñu ko waroon sanction ba deram nar ca yàqu. Loolu muurum koor dana wetti foofa, mais loolu booy xool ñun suñu jamono, booy wër loolu doo ko gis.
Doo gis.
Man daal muurum koor yii may gis nii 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 nii.
Gars yi di koy séddale.
Bokkut ak yonent bi lam ñu jàngaloon.
Kon xam naa dañuy wax suñu technicien rek, bu fekkee ne am na ku nekk ci ligne bi, mu woote 33 967 43 00, ñu continuer ak maam Cheikh Dia, tabarakallahu, di jàng alquran, nekk fii ci yoonu Paleen wi ci Medina Salaam ci kàddu gi. Maam Cheikh, ñu lay ziar bu baax. Kon nag xam naa ñu bàyyi la nga continuer di ziar suñu benn mag Pape Dieng ba nga ci kër ga di ñu bàyyi xel. Nee na démb waxtaanu démb bi am na solo trop, moom ak soxnaam, tabarakallahu, jërëjëf ca geewul.
Waaw, jërëjëfati Oustaz Mbaye. Ba ci parafito di nuyu Alaaji Ndongo Mbaye. Waa rajo bi xam nañ ko. Moo nekk fee jàkkaarloog en face kër Maam Cheikh Mbaye, mooy affaire tàgge yeeg yooyu yëpp moo ko yor. Sama rakk la, sama lépp la. Démb rek bi koy def annonce bi, avant ma koy yëg, moom yëg na ko, déglu na ko ba woo ma téléphone.
Ndeysaan, ndeysaan.
Avant nga ma koy wax yow.
Fonk gàtt.
Vraiment bi ma ko waxee moom rajo bi fii lay liggéeyee, dafa naan xam nga ko.
Wallaay ndeysaan.
Alaaji Ndongo.
Wallaay ndeysaan.
Ak mboolem sama way am di jàmm ñi. Waa place ñoom Sow, ñoom Xalil ak ñoom Pape Boy ak ñoom Alsane, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Ak sama wëllëre soudeur bu mag Omar Ndiaye. Ma nga fee ci Njang Bamboy.
Omar Ndiaye.
Sama xarit la Omar Ndiaye soudeur. Léegi bi may ñëw léegi rek maa ngi gis sama téléphone muy signalé numéro, mais comme dañu fi tere wuyu du ma ko man. Waaye lépp ñu ngi koy teewlu. Di nuyu it mboolem sama njaboot ñëpp rek, sama soxna yi ma Yàlla wërsëgalal ak sama njaboot. Di nuyu it sama waa famille, di ci jiital sama xalifa Cheikh Mbaye Dia ak Baye Deppal ak Baye Assane Dia ak ñëpp rek, ak sama xalifa Cheikh Ibrahima Dia ak ay soxnaam ak ñëpp. Kon Oustaz Mbaye, lii ñuy waxtaane dafa nekk waxtaan wu am solo woo xam ne war nañ koy bàyyi xel. Ndax nun jullit, adduna si ñu nekk dëkkuñu fi, dañ fiy jóge. Te weer wii ñu nekk weeru tedd nga la, weeru yërmande la, waaye weeru njëggal la, waaye weeru jot sa bopp ci safara la. Du élève bi buy jàng ba am na at moom bu dikkee dañ ne kii day passé examen wala déet. Ñun weer wii ci la ñuy passé examen, ci weer wii. Man ci sama analyse, parce que gis nga xel xalaat lay jëriñ, mooy góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Def lu baax nag ay façon la, parce que alxuraan moo ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salimin. Qalbin salimin googu laa bëgg a wax, moom laa soxla. Maanaam mooy lépp jullit bi sa xol bi boo ko rafetalee, sellal ko, yërmande suñu borom dana ci solu. Koo gis da nga ko yërëm, doo denc dara tey ngir ëllëg. Loo yor da nga koy daal di dépassé ci nit ñi, suñu borom jox la ko. Ndax sama waajur wu góor, yàlla na Yàlla yokki leeram, muy Baye Lu Ja, mas na ne maam Cheikh, ma ne ko Mbay, mu ni ma ndax boo jëlee sa lettre nga bind ko sab xarit, dem ca poste ba poste ko, lettre ba demul, nga dellu poste waat beneen lettre ca même poste ba, lettre ba demul, ndax da nga dugal ñetteelu lettre? Ma ne ko déedéet. Mu ni ma mooy joxe.
Allahu akbar.
Mu ni ma mooy joxe. Ku bëgg ñu lay jox del joxe. Baye Jili mi Bay radiyallahu anhu, mag ñi nettali nañ ni fekk naa jamonoom lu baree bari, mën naa ci nettali lu bari, ndax nii ma toog jàkkaarloog yow, jàkkaarloo naa ko Baye Jili, yëkkati na xaalis jox ma, yëkkati na kaamil alxuraan teg sama loxo, yëkkati na lu baree bari teg sama loxo, benn bu du benn du ñaari, te boobu ndaw laa. Baye Jili, mag ñi dañ ne Baye Jili da daan wax naan man li ma munta, li nga xam ne man munuma koo supporter mooy xamoon nit mu manoon boppam lool, maanaam manoon boppam lool, mën a dimbali boppam. Ñu dem ba jamono ma gis ko mënatu, maanaam yoratul dara. Maanaam ku mënoon boppam dem ba mën a di ko, nee na kooku fu ma ko gis rek sama yaram day daw, maanaam da koy daal di mën a taxawu ko. Waaye ñun tey jii nii tey boo jekk woon jekki yor da di dox loola ak loola, yor loola ak loola, xëy suba fii di dugg marché, nga xëy suba fii di dugg voiture, boo xefee coow dana la topp. Kon nañuy def repère ci ñooñu. Su ko defee ëllëg Yàlla danañu mën a dimbali fii ñu nekk nii ak fee ñu jëm, ndax fee dara du fa doy. Zakatul fitri gii ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu ko digal ci waxi ahadis yi fi rot, bëgg ëllëg ñu mën cee gis suñu bopp dong lañ ci jub. Surtout koor korite gii ñu dëgmal, nga xam ne boo xëyee kenn ku ne da ngay bëgg a soppi ci nii may waxee yow. Am na ñoo xamante ni si nii wallahi la asimi damaa jëlale lu seen njaboot sol, waaye luñ soppee cin la la ñu xalaat moom. Te mënoo ko xam yow kan mooy ñëw ci yow oustaz ne la suba aw ma lu ma am na nag ñu koy def. Ñooñu ña koy def it dañuy tànn ñañ koy defal de. Du n'importe qui koo jot dem ca moom naan ko suba aw ma lu ma def ci kër ga. Am na ñoo xam ne boo fa demee wax leen ko da nga weeru ne aw géej ji wuñ weer fee. Mais ñañ koy def dañuy xam ne ñii nit surtout lañ, te ñii lu ñu yor dañ koy joxe ngir Yàlla, ñii Yàlla leen ñor.
Nga déey ko ndànk ni ko lii ak lii ak laa. Su boobaa moom ma ngi ko wax yaramam day daw.
Nga ne ko Maanaam mën na la jox te du bokk ak muurum koor mi.
Day yëkkati jox la te bokk muur. Am na ñoo xam ne koor gii nii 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 joxe nañ lu ëpp muurum koor.
33 967 43 ngeen def ñaari 0, Louga FM 88.7. Ñu ngi nuyu bu baax a baax waa sanc ba yëpp, sanc ba Noor Algérie. Di nuyu itam bu baax sunu mag Pape Dieng ak got lay xaritam ci diwaanu Ngumba Ngeewul, di ñu bàyyi xel. Di nuyu itam képp koo xam ne yaa ngi nekk foofu, di profité di ziar ñëpp, di jàlle waale suñu gros maam Goor Mbodj, Yàlla Yàlla yokk leeram ak sunu màggat yëpp. Kon nag 33 967 43 00. Fi may jeexale mooy comme andi nañu ni ko Yàlla waxee ñi ko war a jox, nga xam ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, allo. Waaw, kooku dem na. Maanaam muuru koor bu jëkkoon mag ñi dañ ko daan génne ci pep, xam nga tàndarma ci la bokk, waaye fii ci Afrique yaakaar naa ne ku ci ñi ciy dundee tàndarma bëriwul, wala nga xam ne kon yombul. Waaye itam ñi fi dundee yàpp bari na, ñi fi dundee ceeb baax na, waaye itam am na beneen bu def mooy ndax mën nañ ko dajale fekk koo xam ne dafay sikk sàkk dugg ci lislaam, dugg ci lislaam, ñu jox ko ko mu dugg ci lislaam, dana dagan wala dagan?
Waaw, loolu ci suñ jamono ji, maanaam ni ñu koy waxee ci wolof, njublan gi daa xaw a bari. Gis nañ fi ba tàyyi nit riire fële ca làng dikk day dafa bëgg dugg ci lislaam, fekk dugg ci lam wax wérul.
Fan yee de gis gaa jox xaalis.
Dafa tollu diggante xam ne bu songee ñii ni leen damay dugg ci lislaam ak lislaam ni mu foore ak ño am na ci ñooñ dañuy daal di wëlbatiku. Am na ci ñooñ sax pour wëlbatiku accompagner ko ñoom bës lañ cey bëgg.
Ne xam naa Saliou Guèye Soxna Ami Ndiaye, waaw.
Bu njëkk loolu amul woon, waaye azaka sax man da am na dëkk bu ma demoon fii ci boori Colonna boo passé Risatol, azaka ya ku ko génn ñoom waa dëkk ba dañoo am maanaam wax lu ñu waxtaane ci dëkk ba.
Waaw, xam naa ko naa baax.
Muuru koor yow amoo droit jël muuru koor di joxe. Nooy def muuru koor? Da ngay dajal yóbbu ca jàkka ja.
Waaw, mais l'islam loolu la santaane.
Dëkk bi Colonna.
Allo, salaamaaleykum.
Mbokk yi, maa ngi leen di ziar.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ñu ziar ko, kan la?
Man la Adja Dia,
Adja Dia, waaw, bismillah. Dafa am loo ko doon laaj.
di doom ci Maam Cheikh Dia moomu.
Waaw, ñu ngi lay dégg, wuyu ko maam Cheikh.
Allo allo Adja, allo Adja, kooku sama doom la Adja.
Waaw.
Waaw ba Maam Cheikh,
Waaw Dia, maa ngi lay béggee, maa ngi lay siyaare di la baalu àq bu baax, macha allah.
maa ngi doon ziar bu wér a wér kay.
Waaw, est-ce que kii sama doom la kii?
Kontaan nañ ci émission bi de, wax dëgg Yàlla, macha allah, yal na la Yàlla defal jàmm rek.
Allahumma amin amin, kontaan naa ci woote bi, macha allah Adja.
Amin amin amin.
Wax dëgg Yàlla, nit ñi moom yaa ngi leen yee bu baax a baax, macha allah, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin, yow it yàlla na Yàlla barkeel la. Teewlu bi rek am na solo.
Amiin, ñu bokk ko ñun ñëpp.
Am nga loo ko bëgg a laaj wala am nga loo ko bëgg a laaj ci?
Ah, dama ko woowoon rek pour ziare ko rek, di
Ndeysaan
Def nga lu baax, def nga lu
kontaan ci
ndeysaan
baax.
émission bi bu baax.
ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, Adja mi sama doom la, maa ko maye, maa ko dugaloon borom néegu borom këram. Baayam mooy sama taawu baay,
Ndeysaan ndeysaan, mooy sa doom.
plus baayam moo ma yar.
Jërëjëf, def nga lu rafet,
Tey gannaaw Yàlla li ne ci man baayam moo ko ci def, te maag baayam ñoo bokk benn baay bi ñu jur.
def nga lu rafet, def nga lu rafet.
Sama baay moo ma yëkkati woon jox ma baayam, muy sama doom, yëg ma lool te leer na ne ma bu baayam dikkaatoon jamono su ma taxawee ne ma taxaw ne bu ko baayam woowee ma woo ko mu bàyyi baayam ñëw ci man.
Jërëjëf.
Man leer na ma ndax lii rek wone na ko moom sam.
Am na am na solo, am na solo. Ma ñëwaat ci wàllu laaj ba tey. Muuru koor, sama yaay bi ma jur wala sama soxna wala sama doom, dina dagan ma jox leen ko wala du dagan?
Waaw, xam nga foofu am na ñu koy def, waaye man dama yow mi nga xam ne dem nga ko ba mën a génnee muurum koor, yow nooy génnee la sa yaay muurum kooram, génneel sa soxna. Yow booy génnee dañ ni yow mi mu war, du yow rek yaay génneel sa bopp muurum koor de, parce que da nga koy génnee xool say doom nuñ toll nga génn nga marqué sa yaay yaa koy mi ngi fi, surga yi ngay xam yaa leen yoral seenu dund ñu ngi ci kër gi, jarbaat yi nga bind loolu lépp génnee ko ba pare séddale leen kooku dërëm bu génnul gaal gi la wala
Ah, nijaay Omar Gueye si geewul bu kon doom it dina bari de. Waaw, yaa ko joxe, yaa ko lekkaat.
kooku liñ naan loolu naan tubay Paate rep ak kepp ak boole la bukki ni woon bii njuur bii Sàmba bii bukki bii njuur bii Sàmba bii njëkkante la sama loxo ngi ci.
Ah, man la am naa sëñ.
Parce que yow defar nga muurum koor ba pare, yow ñi nga ko doon waroon jox yow muurum koor daal dañ ne lil fuqara.
Maanaam li nga bëgg a leeral mooy sa yaay ji la jur doo ko génneel, maanaam yow doo génne muurum koor di ko jox,
Waaw, muurum koor moom laa lay leeral nii.
mais am nga droit jënd génneel ko ko.
Am nga droit génneel ko ko bu dee mi ngi dund, génneel ko muurum koor mi, Seet faqir yaak mas miskin ya ko ña ko soxla nga jox leen ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg? La ngay jox sa yaay moom, maanaam man muurum koor, man li ma jàpp, li nga xam ne moom laa gëm te xam ko te jële woon ko ci alalim bu mag ba muy Baye Massamba Kébé, mu xamaloon ma, Yàlla na Yàlla yokki leeram.
Sama góor ndeysaan.
Fu ñu duggee ci yu mel noonu rek sama xel day dem ci jataayam ba, ndax dama daan jataayoo ak moom lu bare bari. Yu mel nii dañ ko daan laaj. Moom laa ma sa dégg ci làmmiñam mu ni muurum koor ñi nga xam ne yow yaa leen dajale, ñii yow la war, yaa leen koy génneel, soo leen ko génneelee demal joxe ko ñu ko yelloo, waaye doo ko génnee ci kër gi séddale ko ci biir kër gi. Te day am da ngay gis muurum koor nga dugg ci kër gi nga jëlee ci nee dem jox kee,
Wala kële jox la nga ma jox la.
Waaw, mais muurum koor dañu jox ko fàq yi ko miskin yi ko soxla, parce que ki nga jox muurum koor bi daa am lu taxoon du tomb bu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ñu ko, mooy événement baa ngi ñëw, kii amut lu mu dimbandikoo te yor nag njabootam.
Mais loolu matul.
Pourtant am lii ma la nett li ñuy wër di joxe saako soble ak pomme de terre yi, korite gi boo ñëwee am na ñoo xam ne ay nag la ñuy jënd rey ko.
Asalaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waa ku baax ko kan la? Waaw, réseau bi moo dem na
Allo.
Allo.
33. Allo, waaw, ko kan la?
Allo, allo.
Man la Soxna Ndeye Sall.
Soxna Ndeye Sall. Sall, na ngeen def?
Waaw, ñooy fi.
Waa jox la maam Cheikh.
Waaw, soxna Ndeye Sall, waaw, kooku borom kàddu gi la, am na ñu ko tuddee borom kàddu gi, borom kàddu gu jigéen gi, sama soxna la. Macha allah, wax dëgg Yàlla. Allo, soxna Ndeye Sall.
Waaw.
Waaw, maa ngi rafetlu kàddu gi vraiment, maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di
Maa ngi lay dégg bu baax a baax, tubaarkàlla, moom sama soxna la, wax dëgg Yàlla, moo ne ca daara ja, fa laa ko bàyyi bi may ñëw.
Moom xam naa ko bu baax.
Waaw, moom xam naa.
Mais càlleen la nag, est-ce que wariwul?
Waaw, càllin moom sant yi donc ko saboté. Waaw, soxna si, ñu ngi lay dégg, ñu ngi teewlu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah.
Oustaz Mbaye mi ngi lay nuyu, maa ngi rafetlu dugg bi.
Waaw, kontaan nañu bu baax ci émission bi, macha allah.
Ah.
Waaw, soxna Ndeye, yow itam loo ñuy dolli ci ñi nga xam ne dañuy jël asaka ji?
Mbaye Ndiaye, maa ngi ziar bu wér.
Ñu delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, wuyul Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye, maa ngi ziar bu wér a wér.
Yow yaay génn sa asaka wala sëñ bee lay génnal?
Amiin waay, amiin.
Nangu la wuyu, jigéen du ci wuyu.
Déggante bi moo xaw a kii noonu trop.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf rek, réseau bi moo naqari. Xam nga asaka muurum koor, maanaam muurum koor ci boppam mooy am na ñoo xam ne ci soxna yi, comme ni ma ko laajee soxna Ndeye Sall, ëppale leen seen borom kër, ndax su boobaa ku jigéen ki la war wala yow la war?
Asakay muurum koor dafa am façon, nit ñi dafa am wuute buñ ci wuute. Am na ñoo xam ne ñi ngi génne asakay muurum koor ci seen njaboot gi mu yilif, xamut ni diw mi ngi koy génne.
Waaw.
Maam asaka gis nga joxe, ñun liñ jàng te gëm ko te nangu ko mooy li ngay joxe ngir Yàlla, jërul publier, jërul joxal diw diw, déedéet. Yow yaa ko war a def, sun borom moo la ko sant, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ko sant, yi nga yaakaar ci yërmande sun borom, seetal xam nga ñi ko war a jox, joxe ko. Mais azakay muurum koor am na ñoo xam ne damaa jële la ba koor gi tàmbaleeg léegi de, diggante tey ci suba ba ñu yewwoo suba ak léegi liñ joxe xajut ci azakay muurum koor. Te pourtant loola namoon nañ ci joxe azakay muurum koor, parce que boo ñëwoon toog ni léegi diw nit ñëw sëgg ci sa kanam am lum la déey, te lam la déey mu leer ne la double bi mi nga ak yow, kooka boo ko yëkkatee jox ko ko am nga tuyaaba. Am na ñoo xam ne la ñu waroon joxe azakay muurum koor mun war a nekk suba, mën nañoo xëy tey ji jox ko ñan lañ ko jox, jullit ñi ko soxla.
Joxe ko.
Kooku tekkiwul ni rek da ngay ñëw samp sa saaku di natt joxal diw, joxal diw, toog jëlal pot bi nattal. Bu njëkk nag ci ba may xale man noonu laa doon gis sama ñoom baay di ko def. Am nañ potu nickel saaru potu arminium yooyu la sama papa amoon. Day teg saaku bi, merci, day teg saaku bi ñu natt daal di séddale.
Saaru poto ananas yi,
Man loolu laa doon gis.
ananas la daan def.
Mais loola la woon, du tey du ëllëg. Li ngay joxe daal joxe ko ngir Yàlla, lambal sa poos nga joxe ko, seet ñi ko yeyoo nga jox leen ngir Yàlla. Am na ci yooyu nag du ma ko wax ci rajo bi, du ma ci egg, waaye nit ki la ngay def xamal Yàlla xam, ndax Yàlla li sa xol Yàlla moo ko xam, nga bàyyeeg Yàlla sa bopp. Waaye joxe azaka muurum koor moom dafa war bépp jullit bu góor ak bu jigéen, moo xam mag la wala ndaw la.
Léegi bala nu jeexal, ñu woote 33 967 43 00. Maanaam muurum koor fan lay waree ci nit ki? Maanaam fan lay waree? Maanaam nit ki bi mu ganee àdduna ak fan lay diggante moom fi mu ganee àdduna ak buy génn àdduna, diggante bi lan mooy différence bi? Maanaam li ma la bëgg pour mu leer la, ndax ki nga xam ne dafa judd ci fajar dina génne murum, dana ko génne wala du ko génne?
Ah kay, Yow mi ki juddu ci fajar, liir bi juddu.
Waaw.
Sooy génnee muurum koor da koy génneel parce que njaboot gi la bokk.
Mais booy génnee muurum koor ba ci digg bi ñu leen soxna si am na doom.
Booy génnee muurum koor ba ci digg bi pareegoo, ñu ne la am na doom. Loolu xër ci tuyaabay suñu borom la, yokk tuyaaba la. Booy génnee muurum koor ba ci digg bi ñu ne soxna si kat am na doom. Am na doom. Doom ji sa njaboot la bokk.
Da nga koy génne waale.
Da ngay natt gi defal ko. Xanaa moo doom ji sa soxna ëmb mu nekk jigéen wérul ci xër ci tuyaabay suñu borom, mën ngaa natt muurum koor génnee ko.
Allahu akbar.
Te mi ngi ñu ëmb, xool nga soxna, il est en état, dafa nekk en état, mi ngi nekk jigéen. Kon borom bakkan ngi ci biir bi. Damay génne muurum koor, dama koy 10 doom la am ak ki ci biir bi moo xam kenn la wala ñaar.
Xool Yàlla de.
Ma ngoog.
Te
boo xiree lool sax, boo dee koo xam ne joxe moo gën, moo la gën a naan ndox sax, wóor xamoo kenn nag ñaar la, yow jàppal ne ñaari nit la.
Yàlla bu de andi woon fa atte miraas.
Merci.
Góor ji jigéen nee kon dina doy waar de.
Dara doy waar, ma ngoog. Waaye daal
Yàlla mën a atte.
Atteb suñu borom lépp dafa leer.
Allahu akbar.
C'est que ñun ñoo dul xool Yàlla ci jaamam ñii di ko ci gis. Waaye Yàlla toujours mi ngi dox ànd ak ñun. Yàlla mi ngi toog ànd ak ñun, mi ngi tëdd ànd ak ñun. Ci kaw yow mi xellu xam fi may waxee. Boo déggee léeg-léeg nit ni la diw bis bu ne mi ngi gis suñu borom, benn waaye riire fële bëgg ko weddi, kooku amul xam-xam. Yow mii boo bëggee gis suñu borom gis ko, nooy gisee suñu borom? Génnal fii demal mbajaar gii wala fu ni romb, gis ku lott koo xam mën nga ko dimbali, nga dimbali ko te kenn yëkku ko dul Yàlla. Yaa ngi janloog suñu borom, ndax li ngay def ni sa xol bi yëg Yàlla, nga xam ne kii jaamu Yàlla la, lii Yàlla moo ko xañ may la ko yow. Ah, man daamar jii ma war di dawal, man dama ni man bu ma man rom ma ne romb nit ku ma xam te arrêté wu du ma xaar te dugaluma ko yóbbu ko fa mu jëm, Yàlla ma ko Yàlla xañ.
Léegi kon leeral nga judd bi, maanaam nit ki ñi nga mi ngi génnee muurum koor, ñu ñëw ne la nit faatu na, su booba nan ngay def?
Te loolu dama ci Ni ngay génnee.
Su ngay génnee muurum koor am ko faatu, masalan tey ñi ngi génnee muurum koor, ñu ne Ablaye Anta ca Njéy Seefur faatu na.
Te fi ngay natte Fi ngay natte te fekk génneel ko yow war na la.
Ablaye dama koy génneel wala? Waaw.
Maanaam génneel ko war na la.
Ki faatu ci tàng
Léegi fi ngay natte, fi ngay natte tam bokkoon ci lim bi.
Waaw.
Mu faatu. Ba tey nee naa la gis nga alxuraan dani saabiqu ilaa maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduhaa ila axiril aaya. Maanaam man loolu gis nga tuyaabay sun borom, Yàlla yërmandeem dafa yaatu yaatu goo xam ni lim ñu ci dig rëy rëy goo xam ni yow mi nga xam ne yaa koy sàkku xaabaabalal ci sàkku tuyaabay suñu borom. Maanaam booy natt nii, natt fukki am fukki, fukk ñoo war a nattal, nga bind ko teg, xam nga ko fukki bopp, ngay natt ba ci digg ba ñu ne la diw faatu na, du tee nattal ko, ndax bi ngay engagé saako bi di natt mi ngi dund.
Innama a'maalu binniyaati.
Innama a'maalu binniyaati wa innama likulli imrin maa nawaa. Lan la hadis beneen bi wax, niyatul mu'min ablax min amali, yéene jullit bi ma ngay mate ci jëf ja. Am génne bi nga ko amaana lim ba nga ko limaale woon, génne bi nga koy génneel muurum koor mën na caa dajeeg yërmande suñu borom.
Allahu akbar, allahu akbar.
Moo tax Yàlla daraam dafa tuutiwul, Yàlla yërmandeem daa yaatu.
Kon fi ñu koy jeexale mooy ndaw say doom ñi mësër, ndax dagan na ci yow nga bañ leen a génneel wala yaa leen war a génneel? Maanaam obligatoire la ci ñi nga xam ne ay magi jëm lañ, ay ponkal.
Waa, xam nga.
Ndax yooyu yow yaa leen war a génneel wala ñu war a génneel?
Merci, yaa ngi laaj lu am solo. Ndax da ngay nekk Yaa ngi da ngay nekk borom kër am, waaw, da ngay nekk borom kër am juróomi doom yu am jabar ne ci kër gi, ñu ami njaboot, ngay laaj ndax génneel ko war na leen.
ba ci soxna yaa.
Dafa am ñoo xam dafa am nañu organiser seen kër. Mooy yow borom kër gi dund, léppi kër gi yow la war. Man ngaa ne ci kër gi yor soxnaa ki doom, te boo ñu leen woon kër gi li muy joxe dépense xamoo ko, parce que looy joxe ca ndey mbili ga lay dem. Kii kër genn kilifa lay am. Man boog li ma doon ci sama baay, man gis ko ci moom te man di ko doxal. Yaa ngi dégg, man yor naa ay njaboot yoo xam ne ay borom kër lañ, waaye seen lépp ci man la aju. Tey man bu may génnee, ñoom xamuñu sax génnee muurum koor, lépp maa koy def.
Mooy li jaadu.
Man maa koy def, man maa samay sëta nga fa yoo xam maa jur seen baay. Sama doom bu góor a nga fa, moo yor daara ji, maam Aliou. Yor na fa soxnaam ak i doomam, mais ñoom ñëpp maa leen di global. Man li may génnee, ma génnee ko sama digg sama borom. Te sama soxna si woote léegi xamu ko, fi boo toogoon ak moom xamut maa ngi koy def wala du ma ko def, parce que li may def Yàlla moo ma ci concerné, Yàlla.
Kon daal muuru koor, yow mii kilifa gi, soo ko mënee yow rek la war.
Boo ko mënee yow rek la war.
Soo ko mënul ñoom ñu jéem.
Soo ko mënul it ñoom ñu jéem, boo demee ba mënoo ko ñoom ñu jéem. Ndax mën nga koo ñàkk bañ a man, mais mën nga am lu ko remplacer. Koor gi nii tubaarkàlla, te koor moom tubaarkàlla gis nga yërmande di ci aju.
Xiif amut, mar amut, rafle amut, lépp a ngi ni gàññ. Loolu la yërmande suñu borom. Parce que Yàlla tàggat na ay jaamam yoo xam ne def lu baax dafa neex ci ñoom ne kuy lekk ñam wala nga naan.
Xam naa ne benn dana fi xaj, benn laaj bu ma bëggoon a laaj te mu yitte woon ko. Mbokk yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom mënuñoo woor, dañuy lele, ndax ñun dañ génne asaka?
Ndax ñoom
Danañ génne muurum koor.
Waa ñi mënta woor di lele Dafa bëri façon.
Parce que foofu sew sew ngi fi.
Parce que mën ngaa man sa bopp lool, waaye nga am tawat ju la mën a tee woor. Bokkut ak miskin wala faqir bi nga xam ne miskin la wala faqir la, waaye dafa am tawat ju dox diggam ak woor. Kon ñaar yooyu benn bokku ci ak sa morom. Yow mi man sa bopp, Ki man sa bopp ba pare am gàllankoor bu la tee woor, yeyoo woo muurum koor.
Wutale.
Kon loolu dafa am taxaw seetlu bu nekk foofu.
Moo tax am na benn sew sew bu nekk foofu.
Merci.
Avec
Sew sew bi foofu la. Waaw. Kon muurum koor daal dafa am ñu ko yeyoo, dafa am ñu ko moom. Yow mi koy joxe te wut jublu ci yërmande suñu borom, xoolal ña ko moom nga jox leen ko. Te it lu mu gën a nëbbu moo gën.
Te xam ne Yàlla moom moo ko séddaleel boppam.
Te xam ne Yàllaa ko séddaleel boppam, jiitu na la bi nga ñëw fi ko fekk, te booy dem fi ko bàyyi. Te dafa am luñ ci taxoon ñu di ko def, mooy nga dimbali ñi nga tane ci julli gii ñu dëgg ma jëm suba, gannaaw suba wala gannaawaat suba. Waaw, nga xam ne li ci nekk lépp. Te it nit ki ci boppam am na ñoo xam ne te ni si nii man gis naa koo xam ne man azakay muurum koor ji mu waroon a joxe, da koy boole lépp togg ko. Man gis naa ko.
Togg.
Xam nga nu muy def? Day rey nag, togg ko lépp ay ñam, yaa ngi dégg, si partagé ko ci suuru koor gi la koy def, yëpp ko ci ay oto, ñu ngi koy fi mu koy yóbbu fépp bind na ko.
Mais loolu sew sew nga fi de, imam.
Ah.
Foofu sew sew nga fi de.
Bu rëy.
Parce que Yàlla moom waxul loolu.
Man lii ba ma ko gisee Ndar laa ko gis, ba ma ko gisee xëy na ka way def day kilifa.
Ak ku mu mënti doon.
Waaye waaye ki ma doon waxtaanal dama ko ni man de lii, ki ma doon waxtaanal dama ko ni man de lii jànguñu ko ci téere yi.
Yàlla Déedéet, nekkul. Te ustaas yi ku ci am beneen masala duggal ci nga wax, donte 2 minutes ñoo des, mais dana ci ñëw beneen yoon. Kooku moom man mënu ma ci, gisuma ko ci fiq, gisuma ko ci alquran, ndax Yàlla moom moo wax innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ba ila axiri aya, loolu nekku ci.
Nekku ci.
Te yow da ngaa romb ay nit dem yóbbu fa la neex.
Fa la neex.
Kon tabaarakallaahu, imaam, looy tàggoo, parce que waxtu bi jeex.
Waaw, tàggoo bi di nuyu mboolem ñi nga xam ne déglukat yu góor yu jigéen yi. Ñëpp man
Directeur nee na nga continuer 5 minutes.
Ah.
Fekk nee na nga continuer 5 minutes parce que fi ñu bëgg a bàyyi dafa neex.
Waaw, di leen nuyu rek, di yëglu, ndax damaa gis wax dëgg Yàlla appelu Xalil. Xalil mi ngi fii ci ODK bi, boo rëccee nii ci garab yi. Tôlier la. Appel ma ngi nii. Wax dëgg Yàlla ak Omar Ndiaye soudeur, moom it xam naa boo demee jéem naa dugg ba sonn mënut a dugg.
Waaye salaam wa rahmatullah. Ñu ngi dellu ziar baax.
Delloo ziar.
Naka mbokk mi? Naka njaboot gi?
Omar Ndiaye.
Waaw, wuyu ko.
Yàlla nag kooku Omar Ndiaye. Maa ngi lay delloo nuyu di la siyaare, kooku sama xaritu biir la. Maa ngi gis sa appel léegi, woo nga ma léegi nii sama numéro orange bi. Ndeysaan, yow yaa baax rek. Ndeysaan, est-ce que ndeysaan yaa baax rek Omar. Ndeysaan. Ndeysaan, ah, Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura rek, waaye yow it ku baax nga de, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xam baaxul nit di ko wax yàqul ci sax mbaax dara. Wax dëgg Yàlla, yow it ku baax nga, Yàlla na Yàlla barkeel la.
Jërëjëf rek.
Waaw, bu baax a baax, barkeel sa
Kon yaakaar naa ne loolu moom danañ ci ñëw boo xam ne force ñu def ci débat, waxtaan ci. Te yaakaar naa ne may fi ma teg sama tànk ñeme naa ci, ku ci am lu gën a leer dugal wala nga woom wala tabaarakalla fekk ma ci net bi. L'islam mermeetul muurum koor nu koy togg di wër di joxe.
Di ko joxe.
Parce que Yàlla juróom-ñaari aaye.
Dafa leer.
Leer na nañ. Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ay salaam wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Mbokk moomu man la.
Oustaz Mbaye Ndiaye.
Loolu sama sang kookan la?
Siyaar naa la, Sadibou Sow fii ci Ede. Ñu ngi lay siyaar di tatagal sa invitation boobu.
Dëgg la.
Di Ñaan di sàkku ci yéen ñaan.
Dëgg la.
Amiin, ndeysaan.
Yal na nu Yàlla defal koor bu ñu nangu.
Allahumma amin.
Defal nu dégg gu ànd ak topp.
Allahumma amin.
Sàmm nu diine ji, sàmm ñi saytu diine ji.
Allahumma amin.
Yéen a ngi góorgóorlu, yéen a ngi yaatale la ma la doon wax rek. Université yu ñu taaj ci xoli doomu aadama yi te ñu bari bu ñu góorgóorloo mën nañ cee jàll jaar ba jàll.
Yéen a baax rek.
Waaw, maa ngi gàddu samay carnet di jàngi nag, romb mag dina ko romb, waaye maa ngi jàng, mag du ko romb.
Ndeysaan, est-ce que.
Ndax mën ngaa toog ku mel ne mbay ubbi di wax wala ku mel ne borom sant boobu yi bëgg a lekk, xam naa ne dina teel a toog tey ba sant Sow rek mu bañ a sant Dia.
Jabi jabi.
Waaw, ndeysaan.
Moom soxna si woote yëpp xam naa ne li ñu togg doy kër ga.
Ah waaw.
Di leen jéggal nag, di leen balu àq.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Affaire bi aw na yoon, normal na, dégg nañu wax ji.
Mais Sadibou, en tant que yow.
Laaj na ci sama xalaat bu
Ok.
Ndax léega léegi but dina romb tànk lu gudd te fekk tànk jotiwut, waaye léeg-léeg it xel dina dem loo xam ne it borom xel ma yëggu gu fa. Mu di lu mel ne muurum koor bi, ndax dees na lekk fii ci eed tey Sadibou Sow natt muurum koor takk ko gàll bëgg ko yóbbati lu mel ni ngumba ngéewul wala bëgg ko yóbbati lu mel ni Ndar, ndax loolu muurum koor la wala jënd lu la neex la rek wala saraxe la?
Oustaz.
Mooy li ñu doon mu ni.
Benn ñaareel ba may laaj ndax muurum koor bi nga commencé jëlee ko sa tànku lal, maanaam ki nga xam ne kii sës nga ak moom te xëy na mënoo ko dundal, waaye suñu borom dogal na am na foo ko tane li, ndax mën nga koo jox ëllëg bu Exemple mu togg ku ne ak yekkam, ndax bu la yekkalee loolu yàqul ci sa muuru koor dara wala warul mën a nekk?
Ay Ale Sow.
Loolu daal bokkoon na ci sama laaj.
Maanaam nga jox ko muurum koor ba pare mu togg ko yakkalaat la ci yow.
Waaw, loolu la wax.
Loolu la wax.
Waaw.
Nga jox ko muurum koor mi mu togg ko yakkalaat la Nga lekk ci.
Toog ci yekkalaat la, loolu dara. Waaw.
Loolu teraanga la rek, loolu wàññiwul dara, loolu yàqul sa tuyaaba muurum koor. Bi ci des moom mooy li nga ma doon laaj kii de Gàmbi. Xam nga sànq laaj nga ma lu mel ne lii muy laaj.
Waaw, loolu tontu nga ko sax moom, li nga laaj tontu nga ko.
Tontu naa ko Parce que yow mi, yow man fii laa dëkk. Fii laa dëkk, ñi may jox muurum koor ñi ko yooyu xam naa leen. Ma jóge fi dem Gàmbi, muurum koor bu jotee dama koy yónnee ñi ma ko daan jox fi, ma jox leen ko. Ña ma ko yéene foofa man seet lu ma leen dimbali, ma dimbali leen. Waaw.
Ah, directeur ne ñu continuer parce que leen maanaam directeur ñu continuer parce que laaj bii ñu dugg fii laa bëgg oustaz yi dugg ci biir ñu débat ci ak ñoom.
Waaw, xam nga moom li mu laaj nii dafa nekk lu am solo, loo xam ni boroom xam-xam yi ñuy déglu war nañ cee mën def ay leeral yu bari.
Waaw. Allo, Salaamaaleykum.
Waaw.
Ku baax ko kan la? Adama Diop, yow gën leen dégg la de. Wallaay ñu ngi sant bu baax. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dégg naa wax bi tamit. Leer na, leer na, leer na mu leer. Man naa dafa am benn laaj bu mu bëgg laaj.
Waa, bismillah, tafadal.
Nga xam fii mbaam dafa xaraam. Waaye léegi yow nga jël sa mbaam nga jaay ko lekk xaalis bi. Naka boobu tamit mbaam bi nga lekk ou bien xaalis bi nga lekk?
Ban mbaam?
Dégguma li
Ban mbaam? Xam nga mbaam ñaari façon la, dafa am bu lislaam daganal lekk, boo xam mbaam boo xam ne bu lislaam daganul nga lekk ko, mais daganal na nga yor ko. Boobu nga wax wala mbaam xuux? Xam nga mbaam xuux moom daganul nga yor ko ci jullit, daganul nga lekk ko, mais mbaam àll moom nga wax wala mbaam yi ñu sëf?
Waxul.
Non, xaaral ma tontu ko ci laaj bi. Maanaam Non, leer na, def ne ndax lislaam daganal na
Li mu wax leerul de. Waaw.
nga yor mbaam, comme mbaam dafa xaram, nga jaay ko lekk xaalis bi.
Waaw.
Su fekkee ne mbaam xuux la, daganul nga yar ko, daganul nga lekk ko. Bu dee mbaam sëf la, dagan na nga yor ko, mais daganul nga lekk ko. Kon su boobaa xaalis ba day dagan ci yow.
Lu leer, waaw, lu leer. Lu leer, lu leer, lu leer.
Léegi leer na.
Lu leer, lu leer.
Ayo.
Lu leer. Ah, loolu lay wax moom.
Waaw, leer na.
Waaw, mbaam sëf moom moo koy xara yem ci yow mi ko yor rek.
Maa nga caag ñaar ca sama kër. Dama ko jaay.
Daga du lekk Waaye da nga ko jëndoon, da nga koy jaay kooku.
Mais sëñ moo ko
Yàlla ñu ko tàggatal ngir ñu ko jëfandikoo, suñ dund la bokk.
D'accord.
Kooku boo yoree mbaam, kon boo nee ba daganu, kon booy nee daganul, lu tax aaya bi noonu yaa ayyuhan nabi lima tuharrimu maa ahlallahu laka tabtaxi mardaata azwaajika?
Jeex na. Jeex na.
Lu ko indi woon?
Loolu.
Sayyidatuna Hafsa ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam Nam demee woon histoire boobu moo ci duggee day soppi thème bi. Waaye la indi woon aaya boobu wàcc.
Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw, ko kan la?
Man la Awa Laye.
Awa Laye Dia, sama jarbaat.
Waaw, soxna Awa, bismillah.
Waaw, Awa Laye.
Waaw, sama nijaay.
Jaaja, maa ngi lay siyaar Dia.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay baalu àq, sama jarbaatu bopp. Macha Allah, ku bëgg ay nijaayam ndeysaan. Maa ngi bëgg lool ci yow. Yaa ngi déglu émission bi.
Bëgg jarbaatam. Nijaay joo xam ne lu mu yoree ay jarbaatam a ko moom.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Foo ko fekk ne ko nijaay lii laa bëgg, bu ko yoree de, xaw ma yoru ko de, waaye bu ko yoree dana ko dindi jox la.
Alhamdulillah.
Du gis mukk jarbaatam bëtam di xool.
Am nga loo ko bëgg a laaj?
Waaw, li ma ko bëgg a laaj mooy, comme nga tey booy woor ba ci digg tension daaneel, maanaam lan nga war a génnee? Ak tamit bu ñu waree loo war a génnee? Waaw.
Ak bu ñu woree?
Bu ñu waree, maanaam bu fekkee dañoo wari, da ngaa war a génnee dara wala déet?
Bu ñu woree.
Ak tamit boo xëyee loo war a génnee comme mënoo woor?
Waaw, boo munta woor, boo munta woor, yow munoo woor, kooku dañ ni kooku da ngay leel ay miskin, maanaam yow dafa am lu la teree woor, li la teree woor.
Xam nga woor ba ci digg tension daaneel la, xam nga tension moom.
Waaw, xam nga Xam nga loolu feebar bu la gàttandu la.
Woor ba ci digg mu daaneel.
Boo wooree ba ci digg ba tension daaneel la, bis yooyee mu la daaneel te yow kon mën ngaa woor, kon da ngaa dem ba ci biir feebar da laa dab. Diggante bala feebar dabee,
23 fan ak yooyu tension daaneel.
Tension daaneel la. Léegi nag li des ci weer wi nga toog ko.
Boo wooree ragal nga mu daaneelaat la, indi la problème ak yooyu.
Waaw, léegi nag kon bu koor ga jeexee, yow saa boo ko mënee fay da nga koy fay. Su koor ga jeexee da nga koy fay. Xam 6 fan laa tëdd, 6 fan yi dama koy noté parce que dama am gànt. Su koor ga jeexee, saa boo ko mënee fay, ma fayaat 6 fan yi, da ngay am tuyaa bay koor.
Jërëjëf. Foofu itam li ñu la ciy dolli, maanaam moom woor na 23 fan mu daaneel ko. 23 fan yooyu moom du ko fay. Kon 6 fan yi wala 7 fan yi la ñuy xool. Su fekkee ne dem nga ci médecin mu ne mënutoo woor, su boobaa da ngay lele.
Da ngay leele.
Su fekkee ne médecin bi ne da ngay fay, da ngay fay. Allahu a'lam. Salaamaaleykum. Allo, allo, waaw, allo, yëkkatil kàddu bi, yëkkatil kàddu bi.
Allo.
Allo. Xam nga àll bi dañuy am jafe-jafe nag. 33 967 43 07. Imam, continuel.
Waaw, ba léegi rek ñuy wax ci wàllu zakatul fitri. Kon ñi ko yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dégg émission bi, ngeen bàyyi xel loolu. Ngir loolu dafa am lu muy signifié ci seen dund, dafa am lu mu cay jariñ. Ndax korite gii ñu dëgmal nii, dafa am ci ñoo xam ne dañoo bokk ci umma bi, di ay jullit comme yow, waaye am noo leen tane ba yow lii war la waru leen. Jàppal ni yow mi fexe ba bokk ci ñim war, Yàlla boole la ci ñim war, góor-góorlul ba ñi nga xam ne ñoom nga ko war a jox te waru leen, nga jox leen ko, te bañ koo génne génne bi yaa ma neex. Loolu dafa bari lool. Ah.
Aka bari.
Génne bi yaa ma neex moom laa la wax nii. Boo déggee sama njëlbeen wax, dama ni la man muuru koor yi ma gis nii, niñ ko jàngee ci téere yi ak ni ko suñ mag ñi daa defee, suñ wayjur yi, ak na ko yonent bi jàngalee woon, man li may gis nii bokkul. Yow benn indi nga ci sax ci sa départ, su départ waxtaan, ñi jëggaani di indi fii ci réew mi ca faqir yeeg miskin yi moom ko. Lañ faqir yeeg miskin yi moom, ñu bind ko ci kayit wañ jële fële ni diw lii la moom, ak liñ koy jox du bokk.
Allo, salaamaaleykum. 33 967 42, waaw, nañ continuer.
Waaw. Kon nag loolu dañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, di ko génnee ca ba mu waree. Génnee bi nag suba la alxamis, mooy seenu bu njëkk. Bu jotee muy suba, am na ci ñooñ ci lañ koy tàmbali, am na ci ñooñ dañuy bàyyi ba bisu julli ga ñu koy séddale. Waaye yéen ñi ko di def noonu, noonu gënul, parce que ki koy jox du ko jariñ.
Ba tey am na benn ay benn laaj moo bëgg a laaj. Kooku mi ngi concerné ku mel ne man. Xam nga bu dee julli tabaski, ñun du suñu jullee suñu kër, dañuy jullee ci li nga xam ne si mooy comme man cene ba maa ngi jullee cene ba. Léegi man maa ngi war a jullee ci cene ba, te kon sama muuru koor ndax mën naa ko génne jëkk may dem cene ba, wala damay dem cene ba ba ñëw, wala dama koy jox nit mu génneel ma ko, naka lay def?
Maanaam yow yaa ngi dëkk Mbajaar, nga war a jóge Mbajaar dem jullee ji cene ba.
Waaw.
Te génnee muurum koor war na la, te ñi nga ko war a jox a ngi fi.
Waaw.
Yow kañ nga war a dem cene ba? Benn da nga war a dem bu
Dama war a fajaru dem.
Da ngaa war a fajaru dem.
Waaw.
Balaa ngay dem da ngay génne murum koor.
Ma génn.
Waaw.
Léegi nag su ma demee ba cene ba ma fàtte ne génne naa ko, nan lay def?
Nga fàtte ni?
Génne naa ko.
Nga fàtte ni génne
Waaw, dem naa ba cene ba ma fàtte ne man mii kat génnewu ma muurum koor.
Ah, nga fàtte ni génne woo ko.
Waaw.
Waaw, loolu da nga koo fàtte.
Aha, du ma ci am bàkkaar.
Doo ci am bàkkaar parce que da nga koo fàtte. Léegi fa def ko fi nga ko fàttali ko. Loolu boo duggoon ci Laxdar yu mii rek dala koy wax.
Xam naa loolu.
Merci.
Dafay sew sew bu gàtt. Man mi ngi mel ne li tax ma indi tabaski, xam nga tabaski, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jëkk a rendi sa ilimaan amoo tabaski.
Waaw.
Te nun tey noo nga war a rajo bi, ñun ñëpp dañuy dem ci beneen dëkk jullee fa, te suñu imaam mi ngi ci biir quartier bi wala ci biir dëkk bi. Imaam, allo, salaamaaleykum.
Ababacar.
Loo sama sang ko kan la?
Maa ngi jégalu dem del si bi nag.
Waay wàññul dara.
Ibrahima Ndiaye.
Tontu bi leer na. Man nag li ma gën a delloo si mooy kooki sang bi wax.
Waaw.
Seel bi.
Waaw.
Kii séddale affaire yi di xaw ma.
Di ko togg yàpp.
Muurum koor mi togg ko di ko partagé.
Waaw.
Kooku joxewul muurum koor, yëfi jàmbur lay joxe.
Waaw.
Yëfi jàmbur boo koy joxe nag, laajo borom yaa nga cay am ndaan.
Waaw, ma ngoog.
Amu ci ndam, daan Yàlla la ci am, waaye amu ci ndamu Yàlla.
Waaw, ma ngoog.
Su fekkoon ne nag ci bésu koor gi la muy togg ay ndog di wër di joxe ndog, loolu ndog la, kooku ci lay gën a am tuyaaba.
Alhamdulilah.
Waaye su fekkee ne nag da ngaa Jël li mooy muurum koor nga dajale ko togg ko, ah, wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne ki moom sombee koy arrangé, boo ko yotee ceebu jën yaa ngi koy lor.
Ci bisu koor yi.
Te moom daa tàmm ñu mu koy jox, daa taamu.
Waaw.
Su fekkee Yéen ñooñu xam ngeen toj-toj bi, di ngeen ko mën a ba mu tegu ci yoon, jubbanti leen ko, ma ngay saaraatu génn na yoon wi de.
Wax nga dëgg de.
Jàmm ci ànd ak xéewal.
Waaw, jërëjëf.
Loolu leer na.
Waaw, lu leer naa ñu la wax de. Ndax man mii ba ma ko gisee it, man lii laa wax. Parce que gisuma fenn fuñ ne demal ba jour Korite ga nga rey saw nag, woo ay tokk ñu togg ko, nga takk ay bool, joxal ma diw, joxal ma diw.
Man daal gisuma ko ci Te Yàlla Moom ñi mu ko séddale moo ko séddale.
Waaw, man gisuma ko. Loolu du muurum koor. Loolu du muurum koor. Da ngay yàkkale rek.
Waaw, da nga yàkkale.
Da ngay yàkkale rek, may joxe woo muurum koor.
Kon daal leer na, ñu bàyyi ne Yàlla moom moo séddale. Yàlla moo séddale ci Alquran, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin illa axiri aya. Comme def woon na la demee ni kon yow jox loo ko ñim la ko jox, toggloowu loo ko, yëkkaloowu loo ko, ne soble si ak lépp àndal yëpp boo ko calculé xaalis la.
Xaalis la.
Oustaz.
Waaw, xam nga loolu lépp boo ko calculé.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, woyul oustaz.
Waaw, kilifa gi, salaamaaleykum.
Na ngeen def?
Waaye sant bu baax, cheikh bi.
Mamour Niang bu ndoxali.
Mamour, bismillah.
Waaw.
Mbaye Ndiaye.
Loolu sang yaram.
Loo
Awa Badiane.
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Borom mbaam moomu. Daa daan ku jaay mbaam jëndal tabaski. Ndax ku yoroon ko ba mat nga jaay ko jënd ko nga tabaski, ndax am nga tabaski wala golo nga tabaski?
Mu ni waxaatal li nga wax.
Waxaatal wax bi.
Ku yoroon ak golo.
Ku yore sa goro.
Jaay ko jëndal xar.
Golo.
Golo.
Waaw.
Nga jaay ko jënde ko xar.
Waaw, tabaski ko.
Waaw.
Golo nga tabaski, tabaski boobu xar.
Jeex na.
Waaw.
Kon kay ku yor baab yëpp, ndax yëpp baab yëpp benn dagal ci moom kër rek, moom mbaam foofa yëpp a ci yem.
Non, mbaam xoox moom daganul jullit mu yor ko.
Waaw.
Waaw.
Mbaam foofa dagan na nga yor ko, waaye daganu nga rey ko.
Waaw kay, nga lekk ko. Waaw.
Waaw, boobu laaj moom yow laa di jël.
Waaw, jeex na, moom tontu naa ko.
Waaw.
Waaw, dégg na rek baax, may ziar la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar baax
Ñu lay delloo ziar bu wér. Waaw, moo tax di dugg di leeral li am solo.
Ma ñëwaat ci, may ma tuuti, ma ñëwaat ci li mu wax. Xaw ma yow, xaw ma keneen, man gisuma ci benn téere fa xaraamal yor golo. Wala am nga ci tegtal?
Man de gisuma ko man.
Waaw.
Man de gisuma ko man.
Kon ki yor golo gi.
Xaj mii sax ñu ne yar ko dafa aram.
Yonent bi andi na condition.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ci hadis bi ñu gis waxut loolu. Parce que xaj boo ko yar day am lu tax nga yar ko.
Waaw, moo tax ma ne condition bi.
Day am lu tax nga yar ko. Yonent bi salaam terewuñu ñu yar ko. Mais dafa ni ne ngeen ko yar ngir condition yi. Parce que waa saabul ka fi ñee fañ ne te doon ca xunti ma dafa nelaw 300 at yi yoroon nañu xaj. Te xaj ba bi alxuraan ñëw di ko indaale. Am na wala amul?
Xam nga am na
Golo, maanaam golo nekkul mala boo xam ne dafa araama yor. Dañ ko yor.
Xam nga nit ñi biñ doon xale da nga daa dégg ñu ne la kalbun wa saahibu kalbaani.
Waaw.
Yéen ñi jàng grammaire jël leen loolu.
Waaw.
Ndax wax bi jub na wala jubul?
Waaw.
Allo, salaamaaleykum. Allo. Waaw, bismillah. Ñu ngi delloo ziar, ko kan la?
Soxna Soda Sall Thialé nii ngi woote ak ñu ragal koor.
Soda Sall Ndam. Ah waaw, kooku de sama Soda mbokk la. Soda Sall, na nga def? Ana waa Ndam? Ah, yaa ngi teewlu émission bi? Waa, lu leer, waaw, wane na ko kay, moo tax xàmmee ma baat bi. Ana sama goro bi, maa ngi koy nuyu, bu góor bi, bu jigéen bi, di leen ñaanal rek gudd fan ak tawfiix. Maa ngi koy ñaanal bu wér a wér a wér, ku mooy ku bu góor bi bu jigéen bi nag, ak mboolem njaboot gi. Waaw, comme yaa ngi teewlu, alhamdulilah, mbaa yaa ngi déglu émission bi?
Am nga loo ko laaj? Am nga loonu laaj wala am nga loonu laaj, loo ko laaj? Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf Sall, ragal koor.
Amiin yaa rabbal alamin. Allahumma amiin.
Jërëjëf.
Sama soxna si doon woote, kii rakkam la, macha Allah. Soda, jërëjëf, ndeysaan, kàddoom rafet na, sama rakku soxna la.
Gi rafet na, macha Allah, matale na.
Ku baax la, koo xam ni fa ma teg daal tegu fa kenn.
Boubacar Sy ñëw na ci wàllu xarala gi. Salaamaaleykum. 33 967 43 12 0. Comme l'islam, xanaa xamoo ne xar bii nu yor, xar bi nu yor.
Xar, waaw.
Am na foo xamee duñ ne la dagal naa yor, mais danañ ko siba yor. Salaamaaleykum, muy xar bu yàq.
Salaamaaleykum, allo.
Ay salaam wa rahmatullah. Ceen Jolof, dëkk ba Samba Diagne.
Ceen Jolof.
Waaw, bismillah, waaw.
Damay laaj.
Waaw.
Da nga ne ñaari kilo mën na mburum koor.
Dañ ni Waaw.
2 kilo yi, waaw. Lenn gën ngaa néew.
2 kilo, 2 kilo laa.
Waaw.
Waaw.
Bu ko matalee de ceeb kilo bi jar ñaar di jar 70.
Waaw.
Kilo du mat 200.
Maanaam nga ni 2 kilo, 2 kilo lañ wax, bu fekkee da nga koo xool ci ceeb.
Waaw.
Kilo bi di jar lan?
Te da nga boo dee 200 baax na, boo fekkee da nga jël 2 kilo ceeb, ñaar jar 70, du mat 200.
Waa, du ko mat, xam nga murum koor.
Murum koor.
Waaw, moom laa leen leeral, bopp bi.
Waaw.
2 kilo ak genn wàll moo gën.
Waaw, 2 kilo genn wàll moo gën.
Soo ko boo ko tolloolee mooy mu tolloog 1000 francs ci xaalis. Bopp bu ne am na ñoo xam ne noonu lañ koy génnee. Bopp bu ne mën ngaa ginn compter njaboot gi ñu toll, kenn ku ne nga génnee ko 1000 francs tegal ko.
Waaw, 2 kilo laaj ba xam dagan na wala déet.
Manees na 2 kilo mooy li ma la wax, parce que saa mooy mudd saa mooy ñeenti mudd, ñeenti mudd moo tolloog mil ul ka fay ni almusawassitatayni. Maanaam sa loxo yi, ñaari loxo yi nga tolloole ko def ko ñeent. Sa ñaari loxo yi boo ko tollee def ko ñeent, boo ko peesee 2 kilo la. Te loolu la ñu téere yi jàngal.
Dagan na wala déet.
Dagan na kay, dagan naa def.
Waaw, jërëjëf, maa doon laaj Baye Ndiaye, Samba Diagne mi ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi koy fay, ñu ngi koy fay.
Gëj nga déen de.
Waaw, mais ma tey ma li la oustaz wax ma gën la dolli.
Waaw.
Bo su fekkee ne yaa ngi tàllal sa loxo.
Waaw.
Xam nga boo ko bankee lay gën a tuuti.
Waaw.
Bu leen def jikkoy njóobeen, da nga koy tàllal ni la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tal ñett.
Waaw.
Waaw, loolu laa ci doon dolli, jaajëf.
Ma ngoog.
Waaw, baax, jërëjëf.
Waaw.
Parce que Maanaam tënkuñu ko ci 1000 francs.
jërëjëf, waaw. Tënku ma ngoog. Waaw, maanaam comme li mu wax it lu am solo, lu mat a laaj la tam.
Lu mot a laaj.
Lu mat a laaj la. Ndax bu njëkk mag ña nii lañ daan natte rek. Waaw, tey nag léegi jamono moo soppeeku, ñi ëpp sax ci nit ñi xaalis lañ joxe.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fi doon nii di natt ay ceeb ak dugub ak yii. Booy xool sax daanaka léegi xewi na.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ki nga koy jox da koy jaay.
Da koy jaay de.
Yow tey bu ma toogee di xaar muurum koor yi te gaa ngi ñëw, may xaar ñu jox ma muurum koor.
Waaw.
Ngeen dem dajale ma fi ay ceeb, ma génn fii di ko wante.
Allo, salaamaaleykum. Ñu ngi delloo ziar ku baax, ko kan la? Dëgg la, dëgg la. Waaw, wuyu ko.
Kooku?
Yëkkatil kàddu bi.
Ah, benn waaw, bu dëkk Medina Salaam.
Noo tudd?
Noo tudd? Ah, sa xaritu papa la. Est-ce que kan mooy sa papa? Ah, Ibrahima Sow.
Ah, doomu Ibrahima Sow la ñu ngi.
Ah, est-ce que ndeysaan, est-ce que wax nga dëgg de.
Ragal koor.
Ndeysaan, ñoo ngi lay siyaare bu baax. Alhamdulilah.
Bismillah.
Xaalis bi nga wax. Jamono moo toll foofu.
Dëgg la.
Xaalis sax moo gën.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ndax li waa ji wax, kilo ceeb mi ngi jar 350. Nga natt ceeb nga jox ko nit. Mu war a xëy jox njabootam lu ci solo amul. Jël ceeb ba dem jaay
Ah, ci yéen borom bool bi de.
Wallaay, wallaay, wax jaa ngoog.
Nga jël ceeb ba jaay ko 200 ndax soxla.
Ndax soxla, ma ngoog.
Kon kay nga jox ko xaalis moo gën.
Moo gën fuuf, wallaay ndeysaan.
Man loolu dama koy teg sama bët.
Wallaay.
Ku xam ne ay sëtam la àndal. Doole bëriwul, bu ko joxee ceeb bi dafa dem wanteer ko. Ndax neen looloo ko gënal mu xëy suba ay sëtam di sonn.
Allah. La ilaha.
Kon nag kon kay kon woon ko 1000 francs moo gën.
Fuuf.
Waaw, comme ni waaw, loolu jamono day dox.
Jamono moo toll foofu.
Waaw, jamono moo toll foofu.
Ndax ki nga koy jox, boo ko joxee 5 kilo ceeb wala 10 kilo ceeb, bu demee fii ci biti ba dañ naan ko dañ la koo jox, la prix bay jar duñ ko ko jox.
Wala.
Waaw.
Bari na.
Wala nga jaxase ko, jox ko xaalis, jox ko ceeb.
Ma ngoog, waaw.
Ndax ñaar yëpp mën naa ne.
Ñaar yëpp mën naa nekk.
Waaw, nga jox ko ñaari bopp, jox ko bii xaalis, jox ko bii ceeb.
Jox ko bi ceeb boo ko yéenee.
Bu dee 10 bopp daa nga juróomi ceeb, juróomi xaalis.
Juróomi xaalis. Man daal muurum koor, man li ma tàmm, li nga xam si man moom lay def, man li ma gis na te jàpp ni moom moo gën, def ko xaalis di ko joxe.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax boo joxee xaalis, joxe nga ceeb, joxe nga dugub, joxe nga yàpp, loo bëgg a joxe, joxe nga ko.
Loolu moo gën, li nga wax loolu moo gën.
Waaw, xaalis daal, man daal muurum koor man xaalis laa ko joxe.
Waaye soo ko joxee ceeb di ko xaalis tamit ba tey baax na.
Ba tey baax na.
Ceeb bi mën na ci am soxla.
Ma ba na ma ngoog, ba ngoog. Macha Allah, li nga sa dugg am na solo, yow mu ëpp mu mun a woon a ñàkk bañ a dugg.
Wax bi am na solo.
Tubaarkalla. Dikke nga fu am solo, tubaarkalla. Waaw, Oustaz Mbaye.
Waaw, li mu wax leer na, parce que maanaam ñu joxe xaalis, ndax tey ku ne xale bu ne xale nga, ku ne jaar nga sa ndaw, te nu xëy sa doom solul un peu. Ñu ngi nuyu waa kër Moussa Ngiraan, ñoom Fatou Dieng ak Soxna Aïda, ñoom ñëpp Médor, ñu ngi leen di ziar baax a baax. 33 967 43 00 mooy muuru koor. Moomulu ko, yow mi koy génn moomuloo ko, yow mi koy jox moomuloo ko, ki ko moom mooy Yàlla, te daf ko jox ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waa ku baax ko kan la?
Ba tey altax naa mu delluwaat.
Waaw, bisimilah.
Mooy ndax boo yoree xaalis bi tey nga dem ci biir ba laaj ñu la xam ne nang kilo bi nangam lay jar. Tey nga wàññi ko waat ñëw kër nga joxe xaalis.
Waaw, mooy xaalis bi ñu la wax rek.
Waaw, mooy li ñu la wax ci xaalis bi, parce que li ngay génnee, il faut nga xam lu muy jar.
Laaj ceeb nangam lay jar.
Waaw.
Merci, ma ngoog.
Nga ñëw ba ci kër gi. Sañ nga joxe xaalis ba li mu la wax moom jar sañ nga ko joxe.
Waaw. Xam nga li ñuy bañ, xam nga lan la ñuy bañ foofu?
Ma ngoog, waaw.
Waaw.
Xam nga ceeb bi tolloowuñu, nga dem ngay lekk bu seer bi, dem laaj bu kii def ci koy màggatum ngéen.
Bu yomb.
Man de loolu laaj.
Waaw, maanaam yow bi ngay lekk, boo demee ci borom bitig bi.
Min xaali bi xóotil balad.
Gannaaw jox xaalis moo gën.
Waaw.
Nga ñëw jox xaalis mu seen boppam dina mu jënd ko.
Mais dañuy bañ yow ngay lekk bu 350, dem joxe bu 300, loolu la ñuy bañ.
Bu joxe 300 wala bu 250.
Waaw, da ngay yow bi ngay lekk xam nga ko, jë nga dem ko bii lay lekk.
Waaw, ma ngoog. Ci li ëpp li waa dëkk bi dunde daal, booy génnee asaka ca ngay génnee asaka.
Loolu laaj.
Loolu nag xaalis moo ca féete kaw.
Xaalis moo gën te
Soo xalaatee ceeb bii boogu bii lay lekk,
ceeb bi mën na koo bañ a.
saaku ceeb bii may jënd di ko lekk 20 000 lay jar, li may génnee saaku ceeb la, ma jël 20 000 ba partagé ko,
Boo ko joxee juróom fukki jaay mën na koo jaay fanweer.
Jeex na.
mu génnee nga murum koor.
Wallaay ndeysaan.
Noonu la ñuy génnee murum koor.
Wallaay dëgg la, ñu ngi gërëm bu baax, waxtaan wi neex na, moo tax directeur yokkal noonu.
Waaw. Waaw.
33 967 43 00, ñu ngi waxtaanee muuru koor yi ni ñu koy génnee. Mbokk yi ñu dugg bu baax a baax, yéen lañ fi nekkal.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax ko kan la?
Ah, sëñ bi.
Mbokk alpulaar yi ni ñu ragale koor.
Ah, yéen a ngi waaw, ma ne.
Waaw.
Man de juróom li may doon laajte, bu fekkee ne léegi yow génne nga ko ba pare,
Waaw.
Waaw.
waaye su ko gis koo ko jox,
Waaw.
maanaam ba julli jot wala boobu xaw faatu, léegi nooy def?
Waaw.
Maanaam génnee ko te gisoo ko ko jox.
Waaw.
Ah, loolu nan la mën a nekke muuru koor? Kon yow xanaa yow kese yaa dëkk.
Waaw, muuru koor na gis
Allo.
Allo.
Gis nga ñun ñii dëkk ci àll bi buñ ko léegi génne,
Waaw.
waaye buñ ko léegi génne, waaye fekkee doo gis léegi kooku mu jox. Wala doo ko gaaw, wala doo ko gaaw te yaa ngi ci àll.
Maanaam da ngaa ne ci àll bi war a génnee murum koor te gisoo ko ko jox.
Waaw.
Te it xanaa xamoo boo ko jenn daare alxuraan jegewula fa, wala jàkka jege la fa, wala koo xam ne yow bu la jegewutit xanaa mën ngaa am numéro boo leen woowee.
Waaw, ma ne
Waaw.
bu fekkee ne léegi yow mi léegi fi nga ko war joxe léegi dafa sori, dafa sori.
Yow fi nga ko war a joxe daa sori.
Waaw.
Waaw.
Dafa sori ba léegi julli ñëw na ba pare, léegi mun nga ko léegi génne ba pare nga
Waaw, xam nga foofu maanaam yow fi nga ko war a joxe dafa sori. Te yow joxe woo ko ba ñu julli ba pare. Waaw, loolu nag bu ma dalee mu leer ni ma man muuru koor mi am naa yéene génnee ko te fi ma ko war a joxe dafa sori. Kooku l'islam permettre na la nga génnee ko avant ngay egg ci bis bi nga ko war a génnee. Loolu l'islam day da nangul na la loolu. Maanaam damaa war muuru koor moo ko génnee. Xëy na aw ma moyen bu doon suñu téléphone yi ñun nga xam ne xarale téléphone man nga ko dugal sa téléphone daal di koy wéef fi nga toog transféré ko.
Foofu itam Liñ la ciy dolli comme ni ko maam waxee leer na, mooy liñ la ciy dolli.
lépp mën a nekk.
Boubacar Sy tey mi ngi ci àll bi di sàmm. 5 heures jot na, amul ceeb. Bu fekkee ne wóor na ne da koy day dem jëndi ceeb ba ca gànde. Yow kon bu 5 heures jotee na ngay def ba jëndee ceeb ba ca gànde ba sa waa kër lekk. Muurum koor mi noonu nga koy def. Su fekkee ne am na ñoo xam ne ñi nga dëkk ak yow bokku leen ndey bokku leen bàyyi nekk seen kom, am nga droit jox leen ko. Waaye doo sukkandikoo ne man yor naa ceeb bi awma ku ma ko jox, te mu wóor la ne bu tukkusaan jotee boo amul lu ceeb da nga dem wuti ceeb. Nga loolu la lislaam du la may nga nekk ba booba.
Nga nekk ba booba.
Li des nag Yàlla moo xam.
Yàlla xam. Waaw, wax jàngoog.
Waaw, jërëjëf.
Kon nag di ko génne avant booba daal day gën. Waaw, kon.
Waaw gars yi, waaw c'est waaw nu ko may na mu jël benn tel moom heure jàngaleem dafa jot. Salaamaaleykum. Waaw, ko kan la? Ñu ngi sant bu baax.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, bismillah. Demba Sow, fan ngay wootee?
Demba Sow Waaye mënoo tudd Demba Dia. Ah.
Ndande Fall. Waaw, Ndande, ñu ngi nuyu Ba Ousmane Fall.
Ndande Fall.
Waaw, bismillah.
Waaw, c'est macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi la koy delloo.
Allahumma amin.
Comme waa ji wax maanaam benn bu fekkee 70 la jar.
Waaw.
Léegi maanaam génne 2 kilo mooy
Muy 700, waaw.
Loolu la wax.
Waaw, waaye wax nañ ko maanaam ma xam nga ñun tënkuñu ko ci xaalis nangam la, dañ ko tënk ci poids.
Ci poids.
Moo tax waaw.
Ma ngoog.
Ci poids lañ ko tënk.
Waaw, léegi nag kii sama mbokk mi woo léegi maanaam kooku maanaam ñi màng nii ci àll bi.
Ak ñoo ragal koor.
Ragal nañu koor nag, ñeme nañu koor, ñu sàkk ragal koor.
Ah mais
Waaw.
Waaw, maanaam ku màng nekk ci àll bi. Fekk yow bu fekkee nekk léegi àll bi.
Waaw.
Léegi nag nga war a jënd muuru koor.
Waa léegi yow 5 heures Yow yaa ngi màng, yor nga saaku ceeb, te bu ngoon jotee da saaku ceeb bi da ngay dem jënd ji ko.
foofu.
Yow bu ngoon jotee demal jëndi ko, génne ko muurum koor.
Génne ko muuru koor.
Maanaam daa am lu ma bëgg a wax loolu ko maanaam léegi moom. Bu fekkee ne yow yor nga yor nga téléphone. Ba fekkee ne yaa am nga loo ko ci ñoo war a jox ne am nga leen.
Waaw.
Waaw.
Da nga ne woo awa loolu jot da nga ci woo nga ni ah man kat dinaa am loolu leen yónnee fi.
Nga wéef ko te te frais bi yaa koy fay.
Waaw, nga wéef ko, Voilà, yow koy àtte nga sa bopp.
Frais bi yaa koy fay.
Voilà, loolu kese la. Moom laa doon wax, boo yoree sa téléphone moom daanaka yooyu yëpp day yomb. Téléphone yi daanaka mooy jàllale lépp. Muuru koor ñu bëree bëri fii ñu mën ngaa toog nii léegi 5 minute nga partage sa muuru koor, kenn du la xamal.
Jërëjëf Bouba, xam naa ñu ngi jégalu bu baax ci auditeurs yi. Vraiment waxtaan wi moo neex ba suñu directeur wax dëgg Yàlla dolli yokk waxtaan wi heure am, waaye ku ne xam ne maam Cheikh fi toll heure bi jot na daanaka 6 minutes moo ko tey dugg dellu ca daara ja. Kon nañ ko jox rek mu tàggoo, di leen jox dox daje incha Allah bu nu waree incha Allah jotaayu islam dañ ko invité waat mu ñëw fo débat boobu foofu ma duggaat ci ak gars yi ak yeneen oustaz yoo xam ne incha Allah danañ ko bokk ci émission bi.
Waaw Oustaz Mbaye, maa ngi rafetlu jotaay bi, di ci am mbégte, di ci am kontante.
Kon nga tàggoo rek.
Rajo bi wax dëgg Yàlla miin naa di fi ñëw, miin naa it nga ma fi invité lu bëree bëri tubaarkàlla. Macha Allahu, directeur ak ñu jàkkaar loolu it Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Yàlla
Sa diggante ak directeur xajuma fi, diggante Diallo la ak Dia.
Diggante Diallo ak Dia, waaw.
Ak si.
Waaw, Diallo ak Dia day soriwul, ñoo bokk maam. Waaw, waaye ala kulli xaal Yàlla na fi Yàlla def barke.
Amiin, amiin.
Oustaz Mbaye, yow it sa taxawaay rafet na.
Amiin, amiin.
Wax dëgg Yàlla rajo bi miin nañ la fi, ndax it kóllëre ngay doxee li Alxuraan wa awfu bil ahdi inna al-ahda kaana mas'uulan. Tey bu fekkoon kóllëre googu jiitaloo ko woon sa kanam, rajo bi buñ tuddee rajo danaa Mbaye Ndiaye nekkoon na fa, waaye ba léegi yaa ngi ci rajo bi. Barki démb bi ngay programme émission bi ci sama bun daara ja nga ma romb, bëggoon koo def démb ca bis ba sax, muy démb ak barki démb ak tey. Waaye it maa ngi nuyu it mbooleem Ji nga xam ni jàlle si nañ fi woote fi, ñuy samay wëllëre, sama doom Adja Dia, Omar Ndiaye sama xarit, sama soxna Ndey Sall ak rakkam Soda Sall, ak ñëpp rek, mboolem ñi fi woo ñëpp, maa ngi leen di ñaanal, di leen baalu àq tam ci weer wu tedd wu sell wuñ bokk, di leen baal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekke ko weer yu baree bari. Te liñ fi wax it, lépp lu ci jub rek ci suñ borom la, lu ci dëng ci ñun la. Waaye ñu dégg ko nii, dañ cey jublu woon lu baax rek, te bëgg kenn ku nekk rek ngay làmb suñ borom, jàppal ne Yàlla fa nga ko làmb rek fa nga koy daj, fa nga koy làmb. Kon nan wër Yàlla ci jaamam yi. Kon maa ngi gàttal di leen di wax ni daje bi daal, Yàlla buñ nekk suñ mujj bi daje. Waaw.
Kon nag
22h30, 22h30.
Incha Allah, directeur nee na waxtaan wi bu ñu demee ba 10h30 daa leen ko tegalaat, ndax waxtaan wi moom dafa mu njëkk a daanu ñëpp daal ak Boubacar Sy. Kon moom moo ñu teeloon ci commencement bi, jeexale ko Boubacar Sy, di gërëm ñi nga xam ne ñu doon déglu ak itam ñi doon seetaan directement ci internet bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, leen ziara, di leen ñaanal jàmmi àdduna, jàmmi àllaaxira. Di nuyu itam képp koo xam ne yaa ngi kër maam Cheikh Mbaye, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu itam njabootu maam Cheikh seen seer ba egsi, waaye di yal na Yàlla def na jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Kon nag di leen jox dox daje incha Allah.
Di jiital ci nuyoo bi xalifa kër gi, Serigne Seer Mbay, abqaahu llahu fii naa wa atwala llahu umrahu, Yàlla na Yàlla wàcc ko mu desandi fi te guddal fanam, ak mboolem njabootu kër maam Cheikh Mbay gi, ak sama sëriñ bi ma jokk muy sëriñ Mor Mbay moom ba sëriñ Yuusu. Di nuyu Alaaji Mbay, maam Abdou Mbay, Abdou Khadir Mbay, mboolem njabootu maam Cheikh Mbay, sët yi nga xam ne ñoom laa bokkal génération, ñuy samay wëllëre di sama sëriñ. Maa ngi leen di nuyu lu bare bare bari, di leen tatagal, di leen siyaare bu baax a baax, di nuyu famille bépp rek ak mboolem famille Ndiaye yëpp rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Kon nag di leen fàttali 22h30 incha Allah daañu ci dellusiwaat ci kàttanu Yàlla. Gërëm itam auditeurs yi fi woote yëpp, mun na ko lim, di leen baal ak di leen baal, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di ko ñaanal ñëpp, sunu bàjjen, sunu yaay bi Fa Binta ca Mbadiar, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, sama yaay Dial Brahma, ñoom ñëpp ñuy déglu. Gërëm itam Pape Dieng Ngumba Ngeewul, ñoom Arona Ndiaye, waxtu wu ne Faly Gueye ak njabootu Góora Ndiaye yëpp ñu ngi leen di nuyu. Leen jox dox daje, leen tàggu incha Allah. Yal na Yàlla fekk lu déwén, jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira bi jaay sina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu bàyyi leen programme mu Louga FM RTS.
Mbokk yi, ñuy jégalu ñëpp, di leen baal àq te di leen baal. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla def na jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Koor 2026 bi, ñu ngi baal ñëpp àq te di leen baal ci barke Seydina Muhammad. Képp koo xam mas naa la tooñ, maa ngi lay jégalu, man Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Yal na Yàlla jégal way dawlu yi ci barke Seydina Muhammad, jégale suñuy waajur, jagal képp koo xam ne faatu na ak fu mënti faatoo, di jégal sama waajur, waaye di jégal sama soxna, soxna Maguette Ndiaye. Yal na Yàlla yokk leeram. Ndeysaan. Ak a bëggoon Serigne Moustapha.
Maa ngi ñaan Ku jot na jottali ko.
Màggat ak a soppoon Serigne Moustapha, ak a nangoo sonn ci njabootam ñu dem daayira turu kade ci barke maam Cheikh Al Maktoum. 27 fan ci mois de janvier 2026, ànd ak timis jeex cey.
6 fan baraxlu.
Yor yor alarba mbaax.
1447 hijra.
Wallaay ndeysaan, yal na Yàlla yokk leeram. Ku faate ñu seedeel la, waaye ñu seedeel la luy dëgg moo am solo, loo xam ne la ñëpp wax nangu nañ ko. Ku nangoo jaamu Yàlla, ku bëggoon borom këram, ku fonkoon borom këram. Janvier 2025 ba janvier 2026 yaa koy wëlbati te faatul benn waxtu wu mu waroon a julli ak i naafilaam.
6 fan baraxlu.
Saxoo jàng tey sir na nga def mu ne sant Yàlla rek ci barke daayiratul Mustarshidina wal Mustarshidati, Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla yokk leeram.
Amin.
Wallahi duma mas am ku mel ni ki moom. Ñi ma yor ñëpp a baax, waaye ñëpp ko nangulu mbaaxam. Yaayu Suad ak Muhammad ak Moodu, yal na Yàlla xare ko aljana.
Maa ngi ñaan.
Soxna Maguette Ndiaye.
Nañ ma ko jàllaleel ba ñëpp jot.
Doomu Alxaaji Manta Ndiaye, ku nekk ndënguru ak tund wa xam nga ko, waaye soxna Awa Mbodj yaay Njang Ba Mbodj kenn réeréwu ko. Nijaay ma ko bëggoon, maam góor Mbodj. Yaay mi jëloon lépp jox ko kooku mooy soxna Penda, wallahi mooy yaayam.
Jaraama soxna.
Waaye di jaajëfal jullit Yàlla yi ci taxawoon ak fu ñu mënti nekk.
Xam naa nag di gërëm soxna Xadi Mbodj hôpital, taxawaayam rafet na macha Allah. Waaye itam ku ci jot nga jottali ko, ndax ñëpp jot ci ku ko jottali. Yal na Yàlla faj sa aajo saayir ak baatin.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.